YouTube, vidéo yaa ngi fi, gendarme yaa ngi fi. Ki fi wéqoon femme boobu noonu ci dernière manifestation yi fi amoon, ki ko fi wéq, policier boobu, ñooñu ñi ngi fi di dund, ñi ngi biir police toog. Ñi fi jàppoon booy yi, ñu leen di caméra ci mbedd yi, ñuy jàpp booy yi di toog ci seen biir yi, di leen dóor, di leen wéq ak di leen diri. Mais loolu ay vidéo la, loolu nekkul lu ñuy nettali, mi ngi fi. Mais loolu bu fekkee yéen mënu leen koo enquête ba jàpp ñooñu, mais enquête bi ñuy wax naan Sénégal seen police bi dañoo xarañ, ana xarañ bi? Wala boog yéen da ngeen a gis dëgg boog bëgg cee teg seen tànk? Man loolu laa d'accord, loolu laa d'accord. Man ñu nekk di ko kaas, di wax ci nañ la ñuy def ba ñu atte, ba ñu jàpp ñi doon rey nit ñi. La puissance, merci waay. Man si loolu laa d'accord. Mais d'accord ma ñu nekk fii nii ay Jomaay workat la ak ay kii nangam la ak kële nangam la ak kële nii la kee nangam, bu leen dem, bu leen teeru kii, bu leen kii, affaire yu ñàkk fayda yooyu amul solo. Li am solo mooy na askanu Sénégal gi yépp xam ne ñii fi toog nii, bu ñu ñii fi toog nii, muy Ousmane Sonko di Bassirou Diomaye, ñoom ñépp, dama ne ngeen def li leen war ci ñii nga xam ne dañ leen a rey. Na ubbi leen ay enquête, ubbi leen ay enquête, ñu jàpp ñi rey. Mais jàppaguñu kenn, kenn lañ jàppagul ci loo xam ne ay vidéo la, ay preuve, preuve à l'appui, ay vidéo yu leer naññ. Numéro 9 bi yore fetal nii, vidéo bu leer naññ, mënu leen a def enquête pour jàpp kooku. Ngeen naan ubbi nañ enquête, day dem ay 20 ans, day dem 10 ans. Mais ñun ci ban réew lañ ne? Ban réew lañ nekk? Médina L200 biy daw ba waay ba mbëkk nit ki jaar ci kawam. Loolu ngeen koy gis nii image. Ngeen ne yéen L200 boobu mënu leen a xam fan la ne, mënu leen a xam ñi doon dawal L200 bi ñan lañ. Mais ñun ci ban réew lañ nekk? Kon ñun ban réew lañ nekk? Ban réew lañ nekk? Ah, ban réew lañ nekk? Ah, wala waa APR lay laa, ban réew lañu nekk ba mënu leen a ubbi enquête yooyu? Ñu ne fi naan ay président la, kii naan nangam ak kii naan lëleeg nangam. Yéen ñëpp laay boole, muy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, yéen ñaar ñëpp laa wax. Dama ne ubbi leen ay enquête ci xale yii ñu rey, ubbi leen ko ay enquête ci xale yii ñu rey, ubbi leen ko. Waaw, Ousmane Sonko boo demee, man maa ne Ousmane Sonko ak Diomaye seen ànd bii mu tàqalikoo moom mooy arrangement wu APR ak opposition bi ñu ànd, moom du seen arrangement. Mais dama ne Ousmane Sonko bu demee ba xam ne Diomaye mii kat bëgg nañoo ubbi ay enquête, waaye nee na bu ñu ubbi ay enquête wala nangam, mais bu boobaa na démissionné, na démissionné, wane ne kat man kat wax dëgg fa Yàlla dama àndoon ak ay nit ñu xeex ba ñuy ñàkk ci seen bakkan, ñiy dee ci nii nangam. Man loolu laa gëm. Mais man mënuma comprendre vraiment ñu dem ba fii nii ubbeeguñu enquête boobu ba léegi. Nee nañ ubbi nañ enquête, ñi ngi woo nit ñi, te yow policiers yi doon rey yaa ngi leen di gis, ñi ngi ci commissariat yi nekk fi di continuer. Sénégal ngay gis benn policier rey nit, ñu jël ko yóbbu ko feneen, mu continuer di liggéey, ñu naan ñi ngi ubbi ay enquête. Enquête yooyu kañ lay feeñ? Maam Thierno, ziar naa la. Moo tax dama ne xoolal wax ji lenn la de, mooy bu ñuy wax bu ñu fi nekk di làq-làqal naan ay Jomaay daa waroon. Dama ne moom ak Ousmane Sonko yépp man laay boole mbir mi. Dama ne ndaw ñii ba ñuy xeex, yéen ñaar lañ doon, yéen lañ doon xeexal. Projet la ngeen fi teg, projet boobu moom la ndaw ñi topp ba nit ñi dee. Ñu ne leen kat bu ngeen jëlee réew mi na ngeen ubbi enquête ñi fi doon rey nit ñi, ñu jàpp leen ba rey gi ñu fi doon rey dootu fi amati. Barki démb lan moo xew université? Du ba ngeen yabalee policiers yi, lu ngeen wax policiers yi? Bu benn policier yóbbu, bu benn policier yóbbu fetal, yóbbu leen rek lacrymogène.
Waa loolu daa bokkul ci changement. Kon xam ngeen li doon rey xale yi mooy da ngeen doon bàyyi policiers yi ñuy yóbbu ay fetal, buñ demee di ko tiire, di ko tiire ci xale yi ñuy dee. Léegi loolu moo tax xeex bii nii am bërki Dembo Njaay université amul dee. Mais tey ji bu fekkoon ne la fi doon dox moo fiy dox rek, kon heure bi fekk na maari day taali ñu naan diw dee na, dañ koo dóor fetal. Parce que nguur yi fi toog yépp rey nañ. Ablaye Wade nguuram am na ku ci dee, Macky Sall nguuram ñaari nit dee nañ ci, Bassirou Faye ak Bassirou Sène, Gaston Berger ak fii nii université. Tey nguur gi moom moo ci naroon a topp, mais lu lan moo dégagé loolu? Parce que da ngeen a wax ne policiers yi bu kenn yóbbu fetal, yóbbu leen ay lacrymogène rek seulement. Parce que policiers yi daan rey ba tey ñi ngi biir police toog, ba tey ñi ngi continuer di rey. Gendarme yiy rey ba tey ñi ngi continuer di rey. Mais loolu ngeen ne mënu leen ci ubbi enquête parce que yéen la neex, bëggu leen mu leer. Numéro 9 bi nekkoon biir police te police génnoon di def seen conférence de presse naan dañoo gis ay terroristes yu yor ay fetal. Benn waay numéro 9 kooku terroriste la, ci waa kër Ousmane Sonko la bokk. France 24 génn weddi waxi police bu Sénégal ne leen li ngeen wax nii teguwul fenn, ndax génneel nañ leen ay vidéo, wane ay vidéo yoo xam ne numéro 9 bi mi ngi wàcc ci ay auto police, ay L200 police. Mais kooku noonu, waay jooju noonu, mais waay jooju mën naa réer yéen Sénégal gii, mën na fee réer, mën naa réer policiers yi ba mënuñoo ubbi enquête ba jàpp kooku ne ah diw ma ngeen doon gis ci numéro 9 bi jàpp nañ ko. Ah commandant si wala boog chef si mi nekkoon bi Abdoulaye Touré biñ ko jàppee, chef si gendarmerie nangam jàpp nañ ko. Ñun loolu la ñuy xaar, ñun yooyu la ñuy xaar, ñu taxaw ñu ne ah L200 bi ki jaaroon ci boppu waa ji wala ki jaaroon ci yaram waa ji Medina L200 ba jàpp nañ ko, jàpp nañ ña ca yéegoon. Baye Cheikh Diop, un jeune boo xam ne yëgul xamul sax luy Ousmane Sonko ak luy Diomaye ak nangam, toog woor ba ngoon jot, doon mécanicien di xaar pour dog jot, toog fi mu toog di liggéey, policier fekk ko fa diir bopp bi ba kii ko dóor ko bal bi mu dal ci jëbi bët. Baye Cheikh Diop moomu ñu war a taxaw ne ah kooku kat commissariat bu yëmbal diw policier nangam moo ko fa rey, policier boobu jàpp nañ ko ak ñam àndaloon. Ñun loolu la ñuy xaar, loolu la ñuy xaar ci yéen. Xaaru ñu naan ubbi nañ enquête, ay woo nañ Pape Ndiaye Walf ak ay journaliste, lu seen yoon ci ay rey, ay policiers yoon rey, lan moo ci yoonu ay journaliste? Du ngeen dem ngeen jàpp policiers yi. Yéen yéenay def enquête bi ba pare, yéen yéenay làq ñi nekk seen biir. Mais loolu pour lan la? Dama ne ñi fi rey ñëpp, dama ne ñii caméra nañ leen, ñii vidéo nañ leen, vidéo yaa ngi ci internet bi, mi ngi ci YouTube bi, mi ngi ci Facebook bi, mi ngi fépp. Ngeen jàpp ñooñu te bàyyi seen wiiri wiiri jaari njaare bii ngeen di def. Bëgg sénégalais yi fàtte lii, kenn mënu ko fee fàtte. Da ngeen fee rey ay nit, toroxal fi ay nit, torturer fi ay nit, jël ay doomi aadama tëj leen ci kaso bi, pertal leen seen temps, ñii ñu xàjjale leen ak seeni soxna, ñii ñu yàq seeni cër. Loolu lañ ne xoolal na justice def liggéeyam. Loolu lañ soxla. Ñu nekk fi di ñu dawloo rek, bu sayee ñu naan ay woo nañ diw, bu ko defee ñi xamul dara jóg tell tell yuuxu, ah diw woo nañ ko, diw woo nañ ko, e woo nañ diw, bëgg a nekk ci commentaire yu ñàkk fayda yooyu noonu. Te li am solo lépp doxu leen ci dara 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 dara. Dama ne xale yi nga xam ne dañ leen a rey, ubbi leen enquête ñu wane ñi rey xale yi. Dama ne jàpp leen ñi doon tiire ay fetal, xam ngeen leen. Gendarmerie képp ku fay génn, bu ngeen di dem di defi intervention, ñi ci yor ay fetal, yor ci ay bal, yor ci ay pistolet, yor ci yor ay bal ak yooyu noonu, xam ngeen leen. Police aussi tamit noonu, bu ñuy dem intervention GMI, xam nañ ci ñan ñoo ci yor fetal. Mënu leen a dem nag def benn intervention, dee am fa, ñuy wër-wër leen naan kan moo dóor bal be, kan moo def nii. Te yéen ñi fa yor fetal yépp xam nañ leen, ñépp seeni tur mi ngi ci liste bi. Mais ñun ci ban réew lañ ne? Ubbi leen enquête ngeen leeral lii, ngeen bàyyi enquête wiir wiiri bi. Bu tayee ngeen ne woo nañ Pape Abdoulaye Touré parce que gis nañ ni image moom lañ ci gënoon a torturer, mais am na si ñoo xam ne torturer nañ leen, amul image, amul vidéo, amul dara.
Mais ñooñu doo leen dégg mukk ñu di leen coow, parce que bu Pape Abdoulaye Touré moo ëppoon buzz. Moo tax yéen boobu rek ngeen di jël, bu ngeen xëy rek de ah, woo nañ Pape Abdoulaye Touré, déglu nañ ko, ah, woo nañ diw ci affaire Pape Abdoulaye Touré. Bu ko defee askan bi di waxtaan, ñu naan ah, justice a ngi def liggéeyam de. Te fekk ne xoolal, justice xaajugul bay def liggéeyam. Parce que avant ngeen di woo Pape Abdoulaye Touré, lijjanti leen xale yéen rey. Mais 70 personnes lañ rey wala boog 80 personnes. Mais 80 personnes yi ba fii may waxe yow nii, jàpp guñ ci kenn ne kii moom moo rey nangam, lu dul xaw ma waa jooju noonu lañ wax bandi wuyu boobu bu salte boobu sax. Boo demee ñoom ñëm rey bari nañ. Xaw ma Bañaki lañ ci jàpp ne xaw ma moom moo rey ñaari gendarme yi. Mais Bañaki rek daa mën a rey ñaari gendarme? Bañaki, kan moo ko jox information fan la ñaari gendarme yooyu nekkoon? Nan la def ba am accès ci ñoom? Keneen ki fan la ne? Ba tey amul benn enquête bu ci leer. Dañoo saax-saaxee Bandiaky rek. Bandiaky daal benn waay la boo xam ne ci amoon na accès ci biir DIP, ci biir BIP, amoon na accès ci biir homme de tenue yi, amoon na accès yor ay fetal ak yor lépp lu policier di yor, yor ay tenue yépp. Bandiaky am na ko. Mais daal Bandiaky daal moom jël nañ ko nii rek dem moom moo rey, daal di def nii rek, daal di dóoraat mandat dépôt. Mais man daal affaire yi man ay ree la may def quoi. Man su ma koy seetaan wala boog su may déglu, man ay ree damay jàpp quoi. Man daal damay jàpp ne yéen daal da ngeen di jouer benn jeu boo xam ne da ngeen di jàpp ne yéen sénégalais yi nekk ci réew mi di dund ay dof lañ wala wéruñu wala seen bopp yi amul xalaat quoi. Ngeen jël ñu nii rek di ñu manipuler nii quoi. Yéen loolu ngeen bëgg a jàpp nii. Ah, yéen a ngi juum. Ma ne ñun dañuy xalaat, ñun suñu xel yi dañuy xalaat, suñu xel yi dañuy xalaat. Dama ne Bandiaky moomu ngeen jàpp noonu, mais Bandiaky moomu kan moo ko doon dugal police? Bandiaky nan la daan def bay am accès ci biir police bi? Nan la daan def ba am accès ci biir gendarmerie? Kan moo ko jox audace boobu? Kan moo ko jox? Mais bu ngeen bëggee enquête bu leer kay, ñooñu ñëpp da nga leen di jàpp. Da ngay jàpp ñan ñoo recruter woon Bandiaky, Bandiaky ñan ñoo ko doon doxloo, ñan ñoo ko doon defloo. Ñooñu ñëpp dañ leen di jàpp. Loolu mooy enquête bu bëgg a leer, loolu mooy enquête bu leer. Mais li ngeen def nii dara leeru ci. Ja xëy nañ rek ñu ne waaw, affaire Fulbert Sambou, waaw, affaire bu kii, waaw, jàpp nañ Bandiaky, waaw, dóor nañ ko mandat dépôt. Loolu mooy lan? Ana ñim doon àndal? Ana ay complice am? Kooku daa mën a jël ñaari renseignements généraux, ay gendarme de haute qualité, nga jël leen rey leen. Kenn ki ñu rey ko, kenn ki ñu ne gisatuñ ko, xawma daal la ba xawma lan ak lan. Ci benn Bandiaky rek ñu jàpp la ne yow la. Ma ne bàyyi leen seen yii ngeen di def nii. Bu fekkente ne da ngeen a wëlbatiku, lu ne mën na cee am de. Sénégalais yi, Bandiaky mii ngay gis nii ab benn vaurien la boo xam ne moom tekkiwul dara ci réew mi. Bandiaky mii ngeen di gis nii mën naa xëy ñu wax, ñu waxtaan ak moom ne ko kaay ñu jox la tant ci ay millions, ñu sës la ne la yow yaa rey nangam ak nangam, mu accepté, ñu jox ko liñ koy jox, mu dem di tëdd kasoom. Te na ngeen xool sax, na ngeen laaj ñi nekk ci kaso yi, ngeen laaj leen nan la Bandiaky nekkee ci kaso bi, ndax dafa nekk benn détenu boo xam ne bu libre la, fu ko neex lay dugg, wala boog mi ngi nekk di tëdd kasoom. Dem leen ngeen dem renseigner wu ci loolu, parce que fii réewum Sénégal lu ne fi amaa. Li may wax nii nag, yéen a ngi koy am na ñoo xam ne buñ déggee lii dinañ comprendre li may wax lan la, mais am na ñoo xam ne duñ comprendre li may wax nii lan la. Mais Bandiaky, na ngeen dem ci ban kaso la nekk, ngeen dem xool ndax Bandiaky kaso ba libre na fa wala boog mu ngi fay tëdd kasoom, ñi ngi koy teg lu metti. Dem leen ngeen xool loolu, ndax Bandiaky fayuñu ko mu accepté ay enquête naan xaw ma moom moo rey kii ak nangam ak nangam, ndax fayuñu ko xaalis pour accuser ko loolu, mu d'accord ko. Yooyu yépp ngi ci. Dama ne ubbi leen ay enquête mu leer. Bandiaky waru leen ko woon a defeere moom kase. Bandiaky waroon ngeen koo defeere ak ay complice am. Ñan la àndaloon ba muy def jéye jooju? Kan moo ko yabal pour mu def loolu? Mais Bandiaky dafa xëy rek rey ñaari gendarme pour lan? Xanaa gendarme yi booy rey nit boog di nga xam nit ki lan nga koy rey, ban motif nga koy rey, wala boog yow booy rey nit di xanaa dina am koo xam ne mooy commanditaire bi, moom moo lay yabal ne la demal nga defal ma lii.
Mais xëy rek defeere nañ ko, ah, woo nañ Bah Ndiakhate, déglu nañ ko, ah, ci rey bi, meurtre bi, jàpp nañ ne moom moo rey, ñu defaat, dóoraat nañ ko beneen mandat dépôt. Loolu dafa yomb, loolu dafa yomb. Leeral leen ñi rey xale yi ñan la, leeral leen ñi doon torturer nit ñi ñan la, leeral leen ñi yoroon ay bal branche di ko dóor doomu aadama yi ñan lañ. Leeral leen loolu. Loolu la Sénégalais yi bëgg mu leer. Ngeen bàyyi wiiri wiiri jaani njaare bii ngeen ñu nekk di ñu def. Dañoo sonn, Sénégalais yi sonn nañu, joxe nañ bakkan, def nañ lu ne, def nañ ko fi. Affaire politique, politicien yii nii, jël leen ko ngeen teg ko nële, ngeen lijjanti ñan ñoo rey xale yi, ñan ñoo leen rey, ñu lijjanti loolu. Sénégal moom, buñ fi amatee, xoolal, président boo xam ne, xoolal, day jàpp nit ñi chaque jour muy rey 100 personnes di suul sax, xoolal, bu fi kenn génn naan da ngay manifester, ndax buñ la reyee yow ak 100 personnes yooyu yéen a yem, du am enquête. Lii nii war na tax ba Sénégalais ba président bu fi toogati di torturer nit ñi ak di rey nit ñi, yow bul génn sa buntu kër naan da ngay dem di xeexal sa réew. Parce que enquête 80 personnes yii bu amul ba ñu jàpp ñi doon rey, billaahi wallaahi wa taalaahi, bu fi président toogatee di jox Sénégalais yi cox ñuy lekk sax, bu mu tax nga génn naan da ngay manifester. Bul ko defati, bul ko defati. Parce que fii kenn xeexu fi pour damaa xeex nii rek, xeex naa nii rek, jeex na. Nit ñi dañoo xeex pour am liberté. Bu dee nag dañoo xeex nag pour jox, pour bëgg réew mi am liberté, pour bëgg réew mi jariñu, ngeen lànk ne du ngeen ubbi ay enquête. Mais loolu ñun xamatuñ ci dara. Ubbi leen ay enquête mu leer. Nañ jàpp ñi rey xale yi ñan la, nañ leen jàpp. Loolu laa wax. Da ngeen bàyyi lii ngeen nekk di def nii, politique politicien bi sonn nañ ci. Nit ñi dagg nañ ci politique politicienne bi. Sénégalais yi sonn nañ. Sénégalais yi liñ bëgg mooy ngeen ubbi ay enquête, ñu xam ñan ñoo rey xale yi. Ay 2029 egg guñ ci, ñun nekk guñ ci ay présidentielle 2029, lijjantee guñu loolu. Ñun liñ bëgg mooy nañ lijjanti suñ ndaw yi ñu rey ba pare. Carto, ziar naa la. Suñu ndaw ñi ñu rey, nañ leen lijjanti ba pare, ñu ñuy doog a wax ay 2029 ak 2024 ak kan mooy toog ak kan moo dul toog. Bala fee nit bañ, bala fee nit toogati, di ngeen lijjanti xale yii ñu rey nii, ñan ñoo leen rey ba pare, nit di fi doog a toogaat fii réew mi. Di ngeen lijjanti loolu ba mu mat sëkk, bala leen nit ñi di joxaat confiance, di leen falaat. Waaw, ngeen war a lijjanti xale yii ñu rey, ah, ngeen fi torturer, yàq leen fi, lu ne ñu def leen ko. Ngeen war a lijjanti loolu. Lijjanti wu leen loolu, ne fi naan ay 2029 ak kee mooy doon président, kii mooy toog ak kële moo dul toog. Man loolu sama yoon nekku ci. Lijjanti leen xale yii ñu rey, nañ leen lijjanti ba pare, ngeen doogu lijjanti loolu. Waaw, nit ñi dañoo sonn, golo di bay baabun di dundee. Loolu mooy lan? Ah, xeexal leen ba ngeen toog nguur. Yéen ñëpp yéen a ngi toog, seeni njaboot wër leen, ngeen nekk ci seeni kër yu neex, ah, am seen police ak gendarmerie ñu leen di escorter, ah, ngeen nekk ci sécurité bu baax a baax a baax a baax. Ah, kaso yi ngeen nekkoon ay kaso super étoile la. Ah, yéen a ngi doon lekk di naan. Ah, jeunes yi ñu jël leen dugal leen Rëbës, fuñ tëdd sax amuñu ko. 2000, plus de 2000 personnes ñu jël leen ñëpp ñu ruux leen ci Rëbës, amuñu sax fuñ tëdd. Yéen ñu leen di indil ay ginaar ak ay yàpp yu neex, ngeen di lekk, nekk seen jàmm yaram. Ngeen génn dem palais, kii dem palais, kee dem petit palais. Ah, ngeen am gendarmerie, am police, ñëpp di leen toppatoo, seen njaboot yi nekk ci tranquille. Ne waaw, ñi nga xam ne bi ñu wootee liberté, ne réew mi réewum démocratie la, ku am lu la metti ci réew mi da ngaa war a génn kaas ko. Ña génnoon ñu jël leen di leen dóor ay bal ak di leen torturer. Ñooñu bëgg seen torture yooyu ñi leen ko doon teg di leen ko def pour yéen ngeen leeral ko, teg leen ci état bu baax, ngeen nekk ci état bu baax, te yéen mënu leen a leeral loolu. Loolu ba kañ? Dama ne ubbi leen ay enquête ñu leeral ñan ñoo doon rey xale yi. Ubbi leen ay enquête ñu leeral ñan ñoo doon dóor xale yi. Ubbi leen enquête Ñu leeral ñan ñoo doon mandaté policiers yi ak gendarme yi pour que ñuy dal ci kaw jeunesse bi, pour que ñuy tirer ay bal ci kaw jeunesse bi, ñu jàpp leen, teg leen, traduire leen en justice. Ñun loolu la ñuy xaar ci yéen. Ñun loolu rek moom rek ngeen mën a def, ñun ñu wàccoog yéen. Te loolu defu leen ci dara, ngeen ci deful, jëlu leen sax décision pour def ko. Lu dul ne fii naan ay woo nañ. Man su ma toogee dégg ñu naan ay Pape Ndiaye Walf woo nañ ko di ko déglu. Pape Ndiaye Walf loo koy woowee? Yow Pape Ndiaye Walf loo koy woowee ci affaire ay Cheikh Wade? Cheikh Wade nga gis policier bi jël fetal bi dóor, vidéo mu wane ko, policier bi sukk nii jël diir ko ba mu kii ko ne ko tell bal. Yéen ngeen koy gis, ngeen di woo ay Pape Ndiaye Walf bu nemul manifestation, bu nekkul parcelle. Mais kooku lan moo si yoonam ci loolu? Du ngeen ubbi enquête, ngeen jàpp ki rey? Parce que bëggu leen ko. Nii ngeen di def parce que xam ngeen ne moom nitu média la. Léegi bu ngeen ko wooloo déglu ko, day daal di dem daan ne ah waaw, yéen a ngi ci enquête bi de, waaw waaw, ndaxte man mii de woo nañ ma. Bu ko defee sénégalais yi daan ne ah, Pape Ndiaye Walf woo nañ ko ci, ah kon gars yi ñu ngi ci enquête bi. Gars yi nekkuñu ci enquête bi. Gars yi, sénégalais yi, patriotes yi, justice bi ak police ak gendarmerie bi nekkuñu ci enquête bi pour martyrs yi fi dee. Nekkuñu ci enquête bi de. Ay enquête bëlëf bëlëf lañ fi nekkee. Nañ wax loolu te dee. Bu ngeen fi xëyaatee kaas ne pour les martyrs, ñoom ñoo fi xëyaat woowaat Pape Abdoulaye Touré déglu ko. Dee leen xool Pape Abdou, yéen bu saa bu ngeen wootee ne manif, saa bu ngeen wootee ne nañu àtte ñi rey, nañu àtte ñi doon torturer ak nangam, saa bu dëkk bi yëngoo rek, nit ñi waxtaan ci loolu rek, bu ngeen xëyee da ngeen di dégg ñu ne woo nañ Pape Abdoulaye Touré dikk wala woo nañ ko gendarmerie bi, kii brigade de recherche. Loolu rek ngeen fiy dégg, ah, amul leneen, amul leneen. Mais numéro 9 bi vidéo di ko wane mu nekk ci biir police. Police yéen ngeen yore enquête bi, ngeen mënu leen a jàpp numéro 9 bi. Mais xanaa bëggu leen enquête bu leer. Antoine ñàkk jom mi nekkoon l'intérieur daan digal policiers yi naan leen def leen lii, def leen lii, def leen lee. Antoine ñàkk jom nekk ci réew mi di yeewoog ñun, mënu leen koo def enquête pour jàpp ko. Waaw, parce que bëggu leen enquête bu leer, bëggu leen ko, bëggu leen ko. Yéen da ngeen a bëgg maanaam di fowee xelu sénégalais yi. Mi ngi mel ne dossier Amadou Sall bii rek, 175 milliards yi, waxuma 150 milliards. Ngeen jël ñi nga xam ne koo ci laaj mu ne la Amadou Sall doomu Macky Sall moo ma jox lii, kii ne ah Amadou Sall doomu Macky Sall moo ma signaloo lii, kii ne Amadou Sall doomu Macky Sall moo ma kiiloo lii. Ngeen jàpp ñooñu ñëpp, yéen di jàpp, mais waxu leen ci doomu Amadou Sa doomu Macky Sall bi, yéen waxu leen ci kooku de. Yéen daal yéen a ngi jàpp daal ñim amaloon link yëpp nekk Sénégal, yéen a ngi leen di woo, yéen a ngi leen di jàpp. Mais doomu Amadou Sall moom yéen woowu leen ko, lijjantiwu leen ko, te ngeen koo waroon mën a dóor mandat d'arrêt. Sénégalais yi yëg ne dóor ngeen ko mandat d'arrêt. Mais kon ñun ban justice lañ ne? Ñun ban enquête lañ bëgg? Leeral leen mbir yi mu leer. Bu dee da ngeen taxaw, dama ne bu dee da ngeen a bañ enquête yi leer, taxaw leen, ngeen taxaw ak askan bi, wax askan bi dëgg ne leen ah ñun kat parewuñu pour enquête bi leer. Ñun dama ne ngeen taxaw ne dama ne 80 personnes yi fi dee, dama ne enquête du fi leer. Taxaw leen ngeen wax loolu, osé leen, osé leen ngeen taxaw wax ak loolu sénégalais yi, jàkkaarloog ñoom. Moo gën wiiri wiiri bii ngeen di def nii, parce que fii benn enquête leeru fi, benn enquête leeru fi, parce que bëggu leen enquête bu leer. Bu ngeen ko bëggoon leeral ngeen ko bu yàgg. Ñu ñëw fii di ko baaganteloo, kii naan ay président laak, kii naan premier ministre ak kii naan kële laak, kii naan kee la. Ba leen loolu, génn leen ci loolu. Ah, ñun daal, yéen daal, ñun daal ngeen bëgg a jàppee ay xelum xale quoi, bëgg ñoo jàppee ñun ay dof quoi. Ñun mooy lan? Ah, pour lan? Barki démb fii lañ toog, étudiants yi kenn fayu leen, yéen ñëpp ngeen takk seen rajo yi, ku nekk naan non président Jomaay la moo bañ a fay, Jomaay génnal nga fay. Dem ay patriote sax nga leen di gis ñuy taal ay vidéo, Jomaay génnal nga fay, nga fay étudiants yi, Jomaay moo fayul étudiants yi. 2 fan 3 fan lañ ci teg, coowul étudiants yi jeex, ñu ne wàññi nañ ceeb ak diw.
Wàññi nañ courant ak gasoil ak yooyu, ñëpp takkaat rajo yi. Oh, Sonko wàññi na ceeb ak diw, Sonko wàññi na. Mais Sonko moom daa nekkul ci gouvernement bi wala man nu mu demee noonu? Ba étudiants yi bi ñu leen warul fay yéen daal, Sonko daal moom dañ koo génne ci fay mi, mais président daal moom moo war a fay. Man damay dem ba mu yàgg, man damay jaaxle ci réew mi. Da ngay dem ba mu yàgg, da nga naan man ban réew laa ne? Réew moo xam ne daal gouvernement bi daal lu yàqu da ngay dégg ñu ne président yàq na, lu baax ñu ne Ousmane Sonko moo defar lu baax li. Mais ñoom ñaar ñoom ñoo jiite réew mi. Ousmane Sonko moom mooy chef du gouvernement. Boo demee ba am réew nga, boo demee ba nekk biir chef du gouvernement nga jiite lépp, am yuy yàqu ñu naan président nangam ak nangam ak nangam, ñu ne lan, ñu ne Ousmane Sonko amul accès ci nangam. Mais am na loo xam ne boo ci mënul am accès, mais xoolal noo def, xoolal noo def. Mais loolu lépp xel nangu na ko de. Mais dama ne xel nanguwul, xel nanguwul ay ndaw yu reyante xeex ba tey ngeen yegsi fii ñu yegsi, ñu ne ndaw ñooñu ñi leen rey duñ ubbi enquête. Loolu la xel nanguwul, te ci loolu lañ leen di xaar. Ñun ci loolu lañ leen di xaar. Wàññi ceeb bi baax na, wàññi diw gi pour nit ñi lekk baax na, d'accord nañ. Wàññi courant, wàññi pétrole, wàññi gaz, wàññi essence, wàññi gasoil, d'accord nañ, baax na ba tey. Mais dama ne ndaw ñi tax tey yéen ngeen mën a dem bay wàññi ak a yokk, ndaw ñooñu te ñu rey leen, ñu nekk ci biir bàmmeel, ñooñu tàlleeguñu ndax xamaguñu ki leen rey. Tant que génnewuñ ñen ñi rey ñooñu ñan lañ, ñooñu duñ tàlli. Foofu lañ leen di xaar. Ñun loolu lañ bëgg. Ñun loolu lañ bëgg. Ñun sénégalais yi loolu lañ bëgg, te loolu lañ leen di xaar. Ñi fi rey nit ñi nañ leen génne, na enquête bi leer, ñu xam lépp ni mu demee woon. Loolu la ñuy xaar ci yéen. Firi leen ñu ci loolu. Wax leen ñu ci loolu lan la. Mais ne fi ay 2029 ak président ak nangam ak nangam, bala ñu fee falaat beneen président, di ngeen atte xale yii ñu rey ñii, ñan ñoo leen rey ba pare ñu fiy falaat beneen président. Kenn du fi falaat beneen président te attewu leen xale yii ñi leen rey ñan la, ñi doon torturer nit ñi ñan lañ. Tànk attewuñ leen, jàpp ñu leen ba tëj leen ci kaso bii, sénégalais yi duñ fi voté waat beneen président. Génn leen ci li ngeen ne, enquête leen lii mu leer. Bu leen saax-saaxee sénégalais yi. Am na ñoo xam ne ba say seeni yaay jur, seeni waajur ñi ngi leen di jooy, ndax ci ñoom lañ yaakaaroon dund. Ñoo daan dundal seeni yaay, di dundal seeni baay, di dundal seeni mbokk. Ñu jël leen rey leen ci maari fala. Seeni mbokk ñi ngi leen di jooy ba léegi, parce que jooy bi li tax muy gën a metti chaque année ñu leen di gën di jooy, parce que ñi leen rey lañ jàppul ba tey. Mais buñ jàppoon bi ñi leen rey ba xam ne ñii ñoo leen rey, kon seen jooy yi arrêté na bu yàgg. Loolu foofu lañ leen di xaar. Mais ñu bëgg fii nekk fi daan ay politique ak ay kii 2029 ak kii 2026 ak kii 2050 ak kii 2025 ak ñun loolu ñoruñu. Atte leen ñi rey, atte leen nervi yii ñii fi nekkoon nii doon ay nervi. Mais ñooñu jógewuñu benn dëkk, jógewuñu Guinée, jógewuñu Mauritanie, jógewuñu Mali. Ay sénégalais lañ nekk ak sénégalais yi di dund ak ñun. Ñi ngi fii ci réew mi toog doon fi ay nervi, jël nit ñi di leen torturer, di def naka sudul noonu. Loolu bu ngeen bañee mu répété ti ëllëg, dama ne ngeen ubbi ay enquête, jàpp ñi ci ñi ko doon def, ngeen teg leen ay daan. Ñi doon recruter nervi yi, yéen ñeen xam ngeen leen. Mais tey Sénégal mooy réew moo xam ne kuñ fi bëgg a setal daal dañ lay setal. Tey ña fi doon recruter néew yi ñëpp dañ leen di setal. Da ngay romb nit sax gis ñu naan ah waa diw de nangam. Ah, ñii dañoo mën a jàpp Anita. Yow ku mënul jàpp numéro 9 bii nga xam ne caméra ay vidéo nga koy wane, ku ko mënul jàpp nooy jàppee ab Anita boo xam ne yow gisoo ko, ci ginnaaw caméra am rek la nekkoon di bind lu ko neex.
Wax leen ma, ku mënul jàpp numéro 9 bii yore fetal, sénégalais yi di ko gis, vidéo yaa ngi fi ne fang, ku ko mënul jàpp, yow nooy jàppee ay Anita, ay Anita Diop? Ah, ubbi leen ay enquête. Anita Diop, boo ko bëggee jàpp, demal nga laaj ko waa gendarmerie Colobane, brigade de recherche. Yéen a jëli ji woon Ousmane Sonko keroog ba ngeen koy jëli, keroog ba ngeen koy jëli Kaolack, ba ngeen di jëli Ousmane Sonko Kaolack, ba ngeen koy transfert di ko jëlee ci 4x4 bi pour dugal ko ci biir courvonnet bi xawma. Mais kan moo photo bi? Kan moo jël photo bi yónnee ko Anita Diop mu dugal ko? Kan moo yónnee photo bi? Ba ngeen di jël photo bi di ko tasaare ci réseaux sociaux yi naan colis bi ñëw na. Mais loolu sax dafa ndaw. Keroog bi Ousmane Sonko demee brigade de recherche, mais kan moo jël ay document Ousmane Sonko biir Colobane? Kan moo jël ay passeport am ak yooyu, photo ko, dugal ko ci internet bi? Mais c'est des gendarmes, ñoom ñoo ko doon photo. Mais gendarme yooyu, kan lañ envoyé message, kan lañ envoyé photo yi? Kookoy Anita, kooku mooy Anita. Gis nga nit, bu fekkee bëgg ngeen ay enquêtes yu leer, leeral leen enquêtes yi, ngeen bàyyi seen yi ngeen nekk di def nii, di dawloo sénégalais yi. Li ngeen bëgg a enquête, bëgg koo leeral, xam ngeen ko. Ay ne fi di couvranteeg yooyu noonu ngeen war a ba. Leeral leen ñi doon sacrifier xale yi, leeral leen ñi doon rey xale yi, leeral leen ñi doon dóor xale yi, leeral leen ñi doon torturer xale yi, leeral leen ñi doon jàpp nit ñi ci mbedd yi. Ah, nga wax mbir mbacc ñu dugal ne la terroriste, jël fi ay nit tuddee leen ay terroriste, te ñi ko doon def ñi ngi ci réew mi. Te ki ci gënoon a ràññiku di Antoine ñàkk jom, nekk fi ministère de l'Intérieur, taxaw fi jiiñ fi nit ñi ay terroriste ak naan ay café Touba ak lu nekk, te moom mi ngi fii toog ba tey, yéen lijjanteegu leen ko. Bëgg ñoo sonal ci ay 2029 ak ay présidentielle ak kii nangam ak nangam, bëgg a fi divertir nit ñi. Kenn du ko fi nangu, kenn du fi divertir nit ñi. Nekkuñu ci ay Jomaay ak ay kee dañoo am problème. Ma ne problème bi ñu am, dama ne sénégalais yi ñoo am problème bu doy. Xam nga yéen ay problème mu ay Jomaay ak Sonko, kii nee na lii, kee nee na lële, yéen loolu ngeen am ay affaire coalition. Ñun suñ yoon nekku ci ay coalition. Ñun li ñu bëgg mooy ngeen enquête, enquête bi ñu jàpp ñi rey xale yi, ñu jàpp leen, ñu tëj leen ci kaso bi. Bu ngeen defee loolu ba pare, bu ngeen paree nag ngeen rayante coalition ak ngeen rayante Pastef ak lépp ngeen rayante. Dimbali leen sénégalais yi, sonn nañu. Yéen daal mën ngeen a lijjanti 2029 gi war a ñëw pour présidentielle 2029 daal war yéen mën ngeen koo lijjanti, mais mënu leen a lijjanti, mënu leen a lijjanti ñi fi rey, mënu leen lijjanti 2021 ña fi nekkoon di rey 2021, 2022, 2023 ba 2024. Yéen daal ñooñu mënu leen koo lijjanti, mais mën ngeen a lijjanti daal 2029 gi ñëwagul, mën ngeen koo lijjanti. Non, c'est honteux. Lii dafa ñaaw. Lii dafa ñaaw. Lii leneen lay nuru. Lijjanti leen ñi rey xale yi. Keroog xam nga ne bi ngeen wootee Grand Dakar, Grand Théâtre, bi ngeen xoolee ñin rey, ngeen xool ndaw soosu doon jooy te doon wax naan doomam jim ëmb, doom ji juddu na waaye gisul baayam. Ah, te président bi ci boppam bërki dem moo njaay la fi ngénte ba defar ay laaxu ndëttireegam ak ay laaxu soowam ca biir palais ba di noos. Ah, te yow foofu nga toog noonu, ay nit ñàkk nañ seen bakkan ba seeni doom juddu nañ di laaj seen yaay naan: "Ana sama papa?" Ñu naan ko: "Sa papa de Sénégal moo tax mu joxe bakkanam. Ñii fi toog nii ñoom ñoo taxoon mu joxe bakkanam." Mais lii dafa ruslu, lii dafa ñaaw. Man lii ku ma ko waxoon tey, ne ma tey ñun reyante bi ñu doon reyante, xeex bi ñu doon xeex, suñu xaalis bi ñu doon ñàkk, tey liñ doon dund, man tey ku ma waxoon ne ma tey dinañ yegg tey ba 2026 gii ñu koy waaj a dugg, 2026, ñu ne tey ñi fi doon def coono yooyu yëpp ngeen doon daj, ñaawteef yooyu yëpp ngeen doon kaas, ñi ko doon def tey ba tey jii may waxee jàpp ñu ne, man ku ma ko waxoon tey dama naan la déedéet. Ku ma waxoon loolu dama naan la déedéet, loolu mënul nekk. Mais loolu moo am, mooy bëggu leen enquête yu leer.
Mooy même xoolal ñi fi sàcc xaalisu askan bi sax, yéen bëggu leen mu leer, parce que yéen ñi sàcc xaalis bi askan bi ñëpp xam nañ leen, xam nañ leen. Ñi sàcc xaalisu askan bi ñu ngi fii di ñi, mais génn nañ réew mi, ñenn ñi ñu ngi ci réew mi, ngeen xam leen. Non, Sénégal daal neex na. Politicien daal moom, politicien daal moom kuy wëru moo tax kuy wër doo non na ma non bëgguma, am na yoo xam bëgguma ko wax, mais kuy wër naa fekk dëgg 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 dëgg, jàppal politicien. Yow daal, yow xale bi daal buy dox ci mbedd mi ba gis benn pochette maire bu def 250, bu jàppee bu sàccee pochette bi, ngeen tëj ko 3 mois wala ngeen tëj ko un an wala ngeen tëj ko 2 ans. Mais daal politicien bi nga xam ne moom dañ koo dénk askan li askan bi yépp bokk ay milliards, nga sàcc si 2 milliards, ñu yóbbu la, nga ne joxe nga caution ñu bàyyi la, nga ne joxe nga caution ñu bàyyi la, nga libre dem ñibbi sa kër, nekk ak say soxna, continuer di gunaanaat. Yow ki sàcc yow benn pochetu 250 francs wala benn pochetu 100 francs, kooku ma nga ci biir kaso ba toog. Mais loolu mooy ban réew? Ñun ban réew lañ nekk quoi? Ñun xanaa xamoo Yàlla suñ borom rek bu ñu maanaam ñaawteef yooyu, xoolal ci injustice boobu noonu rek, bu ñu ci Yàlla jéppee, suñ réew du mas a dox, du mas a avancé. Dañuy sonn nii rek, mais xoolal du mas a avancé. Injustice boobu noonu moom la Yàlla suñ borom gën a bañ, te ñun injustice yooyu la ñuy teg suñ réew yi. Boo gisee Afrique ñàkk a développé bi ñu am ak pauvreté bi ñu nekkee nii, injustice yu bon yi ñuy teg ci diggante nit ak nit dong moom moo tax Yàlla jéppi ñu ba melal ñu ñii ñu mel. Mais boo demee ci réewu tubaab yi, xàmmeewuñu kii mooy riche ak kii mooy baadoola. Baadoola bi lañ gën a mën a favoriser sax ne ki am alal. Mais ñun suñu réew yi, ki am alal moom lañ gën a mën a favoriser ki nga xam ne dafa néew doole. Ki néew doole la ñuy toroxal, di ko dóor, di ko rey, di tëj ci kaso bi, mais ki am alal moom la ñuy yëkkati di ko aj. Looloo tax ñun Yàlla suñu borom toroxal ñu ba suñu réew yi doon ay pauvre. Moo tax suñu réew yi dara avancé wu fi tous. Àdduna day gën di dox, nasaraan si di gën di avancé, ñun ñuy gën di dox, di gën a arrière, parce que injustice bi ñuy teg diggante nit ak nit, ñun loolu la ñu Yàlla jéppee ba teg ñu tey malheur yi ñu ñuy teg. Kon nañu àtte xale yi, ñu xool ñan ñoo reyoon ak ñan la ci seen loxo taqee, ñu jàpp leen. Enquête yi warul yeex, 3 mois war ngeen cee mën a jàpp ay nit, taxaw ne jàpp nañ lu toll ci 80, plus de 80 personnes, ñu rey ci ay nit quatre, ñu rey lu toll ci plus de 80 personnes. Ngeen daree enquête 2024 ba deux mille ba ñuy dugg 2026, mënu leen a jàpp kenn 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 kenn, lu dul réeral ñoog ay affaire benn Bandiaké, naan ñu ay Bandiaké moom moo rey kii ak moom moo rey kële, moom moo def nii, dóoraat nañ ko mandat dépôt ci lu yomb. Xanaa Bandiaké moom xanaa moom rakku malaakal muuti la ba mën a rey ñaari gendarme, mu rey kenn ki, kenn ki réer menn moom kese daa mën loolu. Ana ay complice am? Ana ñam àndaloon? Ana ka ko ko sant? Parce que bëggu leen dara lu leer, moo tax ngeen di def seen manigance yi. Dara bëggu leen ko mu leer, mais lépp da ngeen jàpp ne bu leerul fii ci àdduna it, ëllëg yombal xiyaam dana leer. Ëllëg yombal xiyaam Yàlla dina àtt ñépp, ku nekk facc sa loxo taqe woon, Yàlla suñ borom dana ko leeral. Comme yéen ñi nekk fii, yéen ñi ñu jiite tey, yéen ñun xale yi ndaw yii tey dee tey tax yéen tey ngeen yegg fii, te ngeen am pouvoir mën a taxaw enquête di leer. Nangu leen a taxaw enquête di leer. Kii naan kee la, kële naan kële la, ngeen koy joxante. Kii naan kii la, kii naan kee la, kii naan lële la, kii naan lee la. Nangu leen a jël seeni responsabilité. Non, di dafa ruslu sax. Billaahi wallaahi wa taalaahi, da ngay am sax lii boo moytu sax goitre ngay am, ndax xalaat bu metti am ak naqar bu metti, naqar bu metti. Man dama yéemu sax, dama yéemu, dama yéemu. Waaw, li xew Sénégal moo salte. Politique moo salte, politique moo salte. Waaw, politique moo salte, politique Moo salte. Moo tax tey lii xew Sénégal nii xew Sénégal. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Dafa salte. Kenn mësul gis lii. Yàlla dinañu àtte ak yéen de. Nañ dem rek. Billaahi, Yàlla dinañu àtte ak yéen. Xale yu ndaw yi ñu rey nii, ay xale yu ndaw, xale yu ndaw ñu jël leen rey leen, yàqal leen seen àdduna, yàqal ko seeni waajur. Lépp dana leer ci kàttanu Yàlla. Dinañ xam ñi rey xale yi ñan lañ ak li taxoon ñu rey xale yi. Dinañ ko xam. Waaw, li taxoon ñu rey xale yi, il faut ñu xam loolu ba pare ngeen ñuy doog a waxaat ay 2029 ak 2025. Dañoo nekk fii ñun di fale rek, dañoo nekk ci loolu. Ñu nekk fi pour bëgg bu ñu leen falee ngeen leeral ñun injustice yi ñu doon teg, kan moo ñu ko teg. Ñun loolu lañ bëgg. Ngeen bëgg ñoo rey ak ay 2029 lu ñëwagul. Xanaa bala ñoo yegg ci 2029 boog, yéen ngeen lijjanti ñi rey xale yi ñan la, kan moo leen rey, ñan ñoo doon mandat di politicien boppam rek, boppam rek. Politicien yépp ñoo yem, ñoom ñépp seen bopp rek. Waaw, Ousmane Sonko ma doy ci politique de, mais dama ne na rey, bu doon day rey boppam sax na ko def, na ko def pour xale yi nga xam ne dañ leen a rey, ñu def enquête leeral ñi leen rey ñan la. Loolu mooy dëgg, loolu la war a def te loolu mooy dëgg. Waaw, na def le tout pour xale yi ñu rey, kan moo leen rey ak lan moo tax ñu rey leen. Bu doon day joxe bakkanam moom, bu doon day joxe bakkanam na ko joxe pour ñu ubbi enquête xam ñan ñoo rey ñii. Mais lii ñu bëgg a def nii, lii dafa yomb, dafa yomb de. Waaw, da ngay wax a wax a wax a wax ba sonn, dafa metti ci xol. Parce que photo yi bu doon gis nga, bu doon mën naa dugal photo yi te TikTok du ma bannir. Billaahi, su ma leen wanee photo yi da ngeen di yéemu sax ci kër àdduna. Su ma leen dugaloon photo yi, su ma ko dugaloon fii nii ci TikTok bi te TikTok du ko bannir, su ma leen ko wanee da ngeen di bëgg a jooy. Te yu fi xewoon la, ay nit di ko def, jël ay xale yu ndaw di leen dóor ay bal, ay bal réel, ñii ñu dóor leen ko seen biir. Maa ngi ak photo yi lépp mi ngi fii sama téléphone. Su ma ko dugaloon fii, bu ngeen ko gisoon da ngeen di jooy. Ñu bañ koo atte, atte leen loolu. Xoolal kii naan ay Ousmane Sonko ci loolu la dëkk ak waxoo fi dara. Ñii nan la ñuy def ba enquête leer? Ñun bu ñu waree leeral enquête, ñuy xool ku ñuy làq ak ku ñuy kii, di xool affaire politique. Yow ay nit ñun rey, ñu taxaw di wax naan nañ def enquête. Ah, am yéen da ngeen a bëgg yéen ñeen rey nii, da ngeen a bëgg yéen ñu génn ci turu Ousmane Sonko quoi. Ñeen rey nii, ñun bu ñuy wax Ousmane Sonko la ñuy wax, ndax Ousmane Sonko moo ñu joxoñ Jomaay. Ñun bu ñuy wax Ousmane Sonko la ñuy wax. Waaw, parce que yéen bëggu leen lu leer, moo tax ngeen di comporté woo nii. Buñ tuddee Ousmane Sonko ngeen di jaay ne yéen da ngeen a bëgg Ousmane Sonko ba gën ñoo bëgg Ousmane Sonko ñun. Yéen buñ nee Ousmane Sonko ngeen ñuy jaay bëgg Ousmane Sonko ba foog ne yéen a ñu gën a bëgg Ousmane Sonko. Ñun ñi nga xam ne ñun dañoo pare woon pour joxe suñu bakkan ngir Ousmane Sonko. Bu dee yéen ñii, yéen patriote 2023 yi, yéen a ñu bëgg, du ay patriote 2023 sax, ay nit la ñu xamul dara. Bu dee yéen a ñu bëgg ba gën a bëgg Ousmane Sonko, dana leer ba xam ñun dañoo topp Ousmane Sonko rek. Buñ gisee lu dul dëgg duñ taxaw wax. Bu Ousmane Sonko defee lu dul yoon, dañuy taxaw ni ñuy taxawee di dénoncer, noonu la ñuy taxawee di ko dénoncer. Ñun ànduñoo kenn naan yaa ma neex ak yooyu noonu de. Man àndeewuma noonu kenn de. Man ànd naa ak Ousmane Sonko ci politique, Mais dama ne la, su ma gisee loo xam ne def na ko te d'accorduma ko, damay taxaw ne d'accorduma. Man noonu laay doxee te gisaguma ko nag, mais bu ma ko gisee damay taxaw ne d'accorduma ci lii. Waaw, yow nag bu dee yow da ngaa, bu dee yow nag moom yow doxee woon noonu, yow loolu yow la concerné, yow man concerné wu ma. Mais man li mu bëgg a wax, man dama koy wax, damay taal sama live toog fii wax ko, dénoncé ko. Waaw, nañu àtte xale yi, ñu xam ñan ñoo rey xale yi. Man loolu laa wax. Man yeneen détails yi ngeen may wax yépp sama yoon nekku ci. Waaw, nit ñi dañoo joxe seen bakkan pour ñoom ñu nekk fi ñu nekk nii, pour ñu toog fa fi ñu toog nii. Ñoom nit ñi dañoo joxe ay bakkan pour ñoom ñu toog fa. Waaw, nit ñooñu joxe seen bakkan nag ñoo bëgg enquête yi leer. Ñooñu la seeni waajur toog daan ne dañoo bëgg suñuy enquête doom leer, ñu leen koy jottali. Waaw, dañ leen koy jottali fi mu toll nii. Yow nag, yow boo bëggul enquête bu leer ba tax yow nga bëgg koo politiser, demal nga politiser ko. Nit ñi dañuy taxaw di wax naan nañu leeral enquête fii, nañu leeral enquête fee, ah Ousmane Sonko na def lii, na def lee. Yéen ngeen toog yéen di ko politiser quoi, naan Ousmane Sonko nangam ak nangam. Ah, ñu sonal nit ñi, gëmu leen dara, gëmu leen ko. Yéen bu nit ñi di dem ak conviction, yéen du ngeen dem ak ay conviction. Ay Ousmane Sonko sol na koppati beeg, gis nga yére bi mu sol ni mu rafetee, yéen loolu ngeen toppee Ousmane Sonko. Bokkul. Ousmane Sonko ku ne ak ni nga ko toppee, ku nekk ak ni nga toppee Ousmane Sonko, ku nekk ak ni nga ko toppee. Fii laay toog di liggéey sama liggéey, di wax li ma xalaat. Ousmane Sonko ku ne ak ni nga ko toppee. Ñii dañ koo topp ngir koppati bi muy sol, ñii topp ko ngir sañse bi muy sañse, ñii topp ko ngir njaab bi muy njaab di ko dox, ñii topp ko ngir réewum Sénégal, ñii topp ko ngir dëggute gi mu dëggute. Comprendre nga? Ku nekk ak ni nga ko toppee. Bu dee yow nag da nga koo topp ak sabadoor, bu nit taxawee di wax ci Ousmane Sonko ngay rey sa bopp. Loolu la. Waaw, loolu moom ngeen di def te ñun nekkuñu ci yooyu. Waaw, man damaa topp Ousmane Sonko ngir réewum Sénégal, ngir dëggu gi mu dëggu moo tax man ma topp ko. Dëggu gi mu dëgg, dëggu gi Ousmane Sonko dëggu moo tax ma topp ko. Keneen koo xam ne nag yow dangaa topp Ousmane Sonko ngir ay verre ak ay koppateeg ay sabadoor bi mu sol ak ay na muy doxeek ay ni ma neexeek ay xeesaayam ak ay jantalaayam ak keneen ku ko toppee noonu, yow munoo comprendre li may wax nii ak di ko expliquer. Yow munoo koo comprendre ndax man ak yow bokkuñu dimension. Man sama dimension mooy man damaa topp Ousmane Sonko ngir dëggu gi mu dëggu, fi mu yóbbu politique gu Sénégal ak ñii mu fi jëlee nii. Man ci noonu laa ko toppee, di ko suivre, ànd ak moom ci gis-gis, ànd ak moom ci wax. Waaw. Momar Ndiaye moom damay rey quoi. Momar Ndiaye, ziar naa la Momar, l'expert Momar Ndiaye, maa ngi lay ziare lu bari waay. Namm naa la nag, gëj nañoo waxtaan de, gëj nañoo daje trop. C'est ay waay, signalement ba ñëwati na. Lii ba jàmm la. Avertissement: maintien l'engagement de ton live si tu éteins ta caméra, si tu xawma lan montre tes images esthétique, xawma lan. Lii mooy lan? TikTok moom, man lii moo tax sax moom bëgg na gën a bàyyi live TikTok. Moom lim lay wax doo xam lan la, ay menteeg lu ne la lay wax. Dama ne nañu àtte ñi rey xale yi, nañ leen àtte. Ñi doon dóor bal sénégalais yi bëccëgu ndara kàmm, ñu naan Sénégal a ngay tàkk, ñi fi doon dóor bal yi ak di taal, nañ àtte, ñu xool ñooñu ñan la, ñu jàpp leen. Numéro 9 bi fi nekkoon ci kaw auto police bi yore arme, ñu wane ko ay vidéo. Numéro 9 boobu nañ ko jàpp, ñu wax ñu kan la ak kan moo ko joxoon arme yi ak li taxoon mu doon def noonu. Ñun loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg ngeen leeral ñu ko.
Te bàyyi ñu ay 2029 ak 2027 ak 2026, ñun yegguñu foofu. Ay 2029 ak 2030 ak yooyu egguñ fa. Ñun fi ñu yegg mooy lii nga xam ne moom moo fi xew, muy xale yi nga xam ne dañ leen a rey ci coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko, xale yi nga xam ne dañ leen a rey ci problème mu Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, xale yi nga xam ne dañ leen a rey ci présidentielle 2024, ñu renouveler, ñu pousse ko. Dama ne ñun ci loolu la ñu bëgg ñu wax ñu kan ñoo doon rey, ñan ñoo doon rey, ñan la ak lan moo tax ñu doon rey. Ñun loolu lañ soxlaa bëgg a xam. Leeralal leen ñu ci loolu te ngeen bàyyi dawloo bii ngeen ñuy dawloo ngir Yàlla war a suuli. Sénégalais yi sonn nañ, dëkk bii politique xajatu fi. Nañ bàyyi waxi politique teg ko nële. Affaire politique nañ ko jël teg ko nee te indi justice bu tar, ñu jàpp ñi fi doon rey ak ñi fi sàccoon alal bi yépp, ñu jàpp leen ba pare. Suñ paree nag ñu doog a wax waxi politique. Réew moo xam ne yow boo wàññi woon ceeb bañ naan ceeb kilo dërëm sax taxul sénégalais yi kontaan. Ndax lan? Ndax justice moo amul. Bismillah. Maa ngi wax di lekk. Tey sama temps laa jël de. Li ma metti lépp laa bëgg a yuri. Damay lekk di wax li ma metti. Kenn musul gis lii. Ah, vraiment am naa xol quoi, am naa xol buy metti quoi. Ah, Diallo général, ziar naa la. Vraiment am naa lu ma metti trop. Bu ñëw doon li may lekk ni naa continuer di wax li nekk sama xol bi, parce que li ne sama xol bi moo bari lu ma war a wax. Su ma ko waxee ba pare nag, bu dimanche jotaatee, bu ma ñëwaatee fii, bu dimanche jotaatee, bu ma amaatee jot, su ma ñëwaatee waxaat leneen li ma gën a metti. Kenn mësul gis lii. Naaru, ziar naa la.
Nando, maa ngi lay ziar. Noo def?
Naka yaa ngi ci jàmm?
Mais waaw, maa ngi sant, waaw, bu baax, alhamdulilah. Nakay tey?
Waaye sonn nañ, njiite yaa ngi nii rek.
Yaa ngi ci xewlu yi quoi. Ah, noonu la, bon appétit. Naka mbir yi? Baaru tey sa xol daa naqari.
Non, man musuma gis lii quoi. Li xew Sénégal dafa metti quoi.
Pourtant sànq rek laa toog sam benn copain boo xamante ni waa APR la woon quoi. Man ak moom xeex bu métti, ñoo bokkoon atelier fi ñuy joobee, ñuy waxtaan quoi. Mu naa ma sama mooy kaañoo quoi en fait. Ma ne ko ah, man de moom wax dëgg si Yàlla, jamono juñ toll nii aw ma lu ma wax quoi en fait, parce que man li ma metti dafa bëri quoi en fait.
Billaahi.
Li ma metti dafa bëri. Gis nga, te peut-être man damay comprendre, peut-être gars yu bëri di wax ay 2029. Des fois man damay jàpp ne peut-être est-ce que nekkul dañoo jàpp ne peut-être Sonko rek moo mën a ñëw pour loolu régler quoi. Est-ce que duñ nekkul ñoom loolu lañ jàpp, moo tax peut-être ñuy wax ay 2029? Man loolu laa yaakaar, parce que ñoom dañuy jàpp ne peut-être Sonko bu ñëwee, affaire justice bii nii dina nekk lu nga xamante nii nit ñi dinañ, moo tax ñoom xamante ni dañ leen torturer woon, xam nga, jaayoon leen doole. Te Sénégal yi bëri nag, Fernando, dañuy wax naan loolu yomb la àttee nangam nangam, mais gis nga loolu c'est faux quoi. Gis nga am na ñu nga xamante ni ñi doon def sale boulot yi, ñu bëri ñu nga xamante ni saa ñi ngi si dëkk bi, xam nañ leen. Ku leen téewoon dinañ wax di leen doon sant liñ doon def. Tey Pape Alé Niang amoon na ay nervi yu mu fi dalaloon yoo xamante ni ñoom ñoo doon woote di wax ay wax yu leer nañ, di wax ne ñoom dañoo mujjee daw parce que gars yi dañ leen naroon a saraxe. Saa yi ñooñu tey ñi ngi fi, te ñooñu ku leen bëgg a déglu, ku bëgg ñu jox la lu leer nañ, dinañ la ko jox. Ah, mais man tamit dégg naa tamit gars yi ne ñi ngi def ay enquête. Peut-être enquête yi, gars yi ñi ngi liggéey ci suuf quoi. Peut-être li ñuy liggéey ci suuf peut-être dafa ñoragul.
Naaru.
Waaw.
Naaru, ñi ngi def ay enquête yoo xam ne yow numéro 9 bi nga jàkkaarloog moom, caméra ko, ay vidéo yore ko, ay preuve, mu wàccee ci auto police. Xanaa bu dee gars yi ñi ngi ubbi enquête, xanaa kooku lañ naan jàpp nañ numéro 9 bi.
Waaw, mais nga jàppoon ne Fernando numéro 9 bi nga jàpp, nga yaakaar naa nga jàpp ne gars yi nekkuñu di ko enquête, wala est-ce que génnul Sénégal tamit?
Loolu daa jël enquête. Loolu jërul enquête. Numéro 9 bi daa mën a génn police. Ku wàccee ci auto police, kooku daa mën a génne police.
Cheikh mais bëri nañu daw de.
Cheikh Wade, police bi ko tiiree, police yi doon rey yépp ñu ngi fii toog Sénégal gii ne fi.
Waaw, c'est ça.
Policiers yi doon torturer, ñu leen doon caméra, ñu ngi fii ci commissariat yi toog. Commissaire yi doon santaane policiers yi pour ñuy torturer boy yi, commissaire yi ñu ngi fii, ñu jël leen, changé leen.
Commentaire yi, waaw, c'est ça.
Ñii ñu jël leen yóbbu, ku ci nekk ñu def ay chamboulement, kii ñu yóbbu ko fee, kee ñu yóbbu ko fee. Commissaire yi doon santaane ñi ngi fi toog. Dama ne.
Commanditaire yi de moom, waaw.
Enquête bu leer.
Ñooy kii, c'est ça.
Enquête bu leer lañ bëggul. Bu ñu waxee enquête fi mu toll nii, bu sénégalais yi commencé kaas, lan la ñuy def? Dañuy xëy suba woo Pape Abdoulaye Touré naan déglu nañ ko section recherche, déglu nañ ko dikk, wala ñu teg ci naan la ay woo nañ këleet, woo nañ kee. Yooyu lañ lay gëmloo. Bu ko defee journaliste yi relaté ko, ñu ne eh, gaa yaa ngi ci enquête. Nekkuñu ci enquête dara, ndax man tant que dégguma ñu ne arrestation, jàppaguma ne man gaa yi ñu ngi ci enquête.
Ah, en tout cas yéex na trop sax. Man de mandat Diomaye bi moom, fi ñu ko doon xaar moom, kii gi fi ñu ko doon xaar du fii quoi en fait. Parce que ñoom moment bi ñu jëlee nguur gi dafa fekkoon affaire yi tàng jër, maanaam lu neexoon, maanaam affaire yi moment boobu dafa neexoon a régler quoi. Moment boobu bu ñu jëloon nguur gi teg, xam nga loolu mas naa ko wax sa live benn jour. Parce que gars yi li ñu fi wax la ñuy répété waat rek. Gis nga gars yi bi ñu jëlee nguur gi teg, maanaam affaire yi dafa beesoon tàq. Boobu réew mi ñu bëri ñu ngi woon ci réew mi, maanaam pour ñu jëloon affaire yi teg ko ci yoon lu yomb la woon quoi. Mais dañoo toog di bàyyil affaire yi, xam nga. Ba pare Fernando, loo ci xamul, am na benn télévision boo xamante nii mooy télé bi ñu naan télé dof yi. Mais ñooñu, Fernando, lu leen neex la ñuy wax. Gis nga fa émission bi passé nii, mais ñi ngi wax ay wax yu garaaw, di wax naan ay ñi doon ñi deewoon ci kii, xam nga dañ doon yàq, ñu dee, ñoom ñoo ko yëg. Buñ dee ñoom ñoo ko def parce que ñoo doon taal. Nga gis koo xamante ni dafa doon wax naan waaw, ñi doon dee di chargé quoi, di chargé, di def ay affaire naan ñoom ñoo yoroon lii, ñoo yoroon laa, moo taxoon ñu rey leen, n'importe quoi. Te benn Baara Ndiaye bu génnee wax benn affaire, ñu ne waaw, lan moo tax Baara Ndiaye di wax nanga? Man donte man ànduma ak Baara Ndiaye si muy wax, xam nga. Mais yooyu yëpp tamit bu ñu nekkee di ko seetaan, gars yi léegi lu nekk la ñuy wax si martyrs yi, lu leen neex la ñuy waxee si ñoom, si ñi dee ak ñi nga xam ne dañ leen torturer. Te yooyu noonu sa waay mun na ñàkk quoi en fait. Man dama gëm ne gars yi bu ñu bëggoon affaire yi leer, ah, bi ñu jëlee nguur gi tag lañ waroon a mën a xoolal leeral affaire yi ba mu leer nañ. Te parce que moment boobu noonu dafa yomboon pour ñu leeraloon affaire yi. Mais affaire yi mënul nekk di dem ba heure. Te man li ma si gën a jaaxal, dañuy jékki-jékki rek sànni la benn xool, doo si déggaat affaire yi. Ñoom Fulbert Sambou yi, gars yi jékki noon jékki nañ wax ne carrément waaw, kii nu mu tuddati, mooy gayan boobu ñu jàppoon, ñu ne moom moo leen rey quoi. Mais après da ngay jékki-jékki déggatoo si dara, maanaam doo comprendre quoi en fait. Dañuy jékki-jékki rek sexal la benn affaire, gars yi nekk si quelque temps rek, après ñu fàtte ko, nekkaat ci leneen.
Bandiaky la, Bandiaky.
Waaw, Bandiaky, waaw. Xam nga dañuy wax ne moom moo rey gars yi.
Bandiaky rek moom kase daa mën a rey ay gendarme yoo xam ne ay renseignements généraux la, ñaari gendarme mu rey kenn ki, kenn ki gisuñu ko ba fii may waxee yow. Bandiaky daa mën loolu.
Waaw, mais dikkaatoo ci dara. Loolu ma gën a jaaxal. Ñoom dañuy jékki sexal la benn affaire rek, avancé, nekkaat ci leneen. Fi ne nii da ngay jékki-jékki ñu ne la dossier yi gars yi ñu ngi si dossier yi quoi. Xam nga temps yi loolu la ñu waxoon, ñu ne gars yi ñi ngi si dossier yi, ñi ngi si enquête yi. Mais après da ngay jékki-jékki dootoo si dégg dara. En tout cas daal man affaire yi moom sax bu bëggee dégg-dégg ko, man mënuma comprendre quoi en fait. Billaay doo comprendre. Dia, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mais maa ngi lay delloo ziar naa.
Naka mbir yi?
Fernando, maa ngi lay maa ngi lay ziaraat bu baax a baax.
Jaa jaa ziar nañ la. Naka mu?
Delloo ziar bu baax. Balaa maa dugg si, damay pataxlu rek si maanaam rasul. Yow man je suis pas raciste, bokkuma sax si ñii di wax ay pël ak yooyu, mais ji nga pël Fuuta amul dara lu muy melew ci maanaam mbirum réewu Sénégal, mbirum gouvernement. Bu nekkee ay kayit moo la soxal sa waay bii du yooyu. Jamonoy Macky Sall mën ngaa ñëw bërëxlu si politique bi, ñu noqal la estere.
Fii yooyu daf fay jeex. Bu nekkee da ngay jaay patriote, ñoo la gën a doon ay patriote foofu. Bu nekkee da nga ne depuis 2017 nga nekk ci parti bi, 2017 ba 2025, yaakaar naa ni ba muy tàng dëgg, ba muy metti dëgg, kenn mësulaa gis nga taal live, xàmmeewuñu la. Kii di wax dafa bokk si ñi nga xam ne ba kenn sañu looy wax, dafa toog taal live am di wax ba ñëpp ragalee.
Kan la jaa?
Non, Rasul bi nekkoon ci commentaire yi di amer nit ñi.
Gisuma ko.
Ba ñëpp ragalee wax, ba ñëpp ragalee wax, moom dafa takk fitam, doon góor Yàlla, Abul sër, taxaw jàkkaarloog askan bi, kaasal askan bi. Comme tey bu ñu naan un vrai patriote, mën naa ne moom dañ naan c'est un vrai patriote. Bu waxee dafa nar a wax, bu waxul dafa war a wax, parce que ba wax jafee la wax, ba wax nakaree la wax, ba kenn sañtee wax la wax, ba ñëpp dawee làqu la génn wax. Te jamono jooju ku waxoon ñu nokk la ci kaso gi, jamono jooju ku waxoon say mbokk tëj loola sa gémmiñ. Donc boo amee looy wax ci parti bi, rawatina parce que man boo toogee bañ naan Rasul jëm ci ay Jàllo ak ay ba, ku la xool ba ci biir xam ne carrément que buñ ko seetee ba ci biir, yow Guinéen nga, dañuy waxante dëgg. Te nag yaakaar naa ni Guinéen bu ñuy wax waxu politiku Sénégal, di wax li nga xam ne tey luy jëmal réew mi kanam, boo ñëwee da nga see war a yokk. Boo ci mënul yokk, bul naan da ngay taxaw jéem a jël position pour am intérêt, ndax yooyu jeex na fi. Képp ko am intérêt nga doon Guinéen fii, Sénégalais bi nga sàccoon intérêt am dana ko nanguwaat, dañ ko tegaat tam si loxo. Tax ngeen ba Sénégalais yi bari amuñu intérêt, seen intérêt yëpp sàcc nañ ko, jaay nañ ko. Yéen rek ñu sonal, yéen kese. Beneen boobu noonu, balaa maa ñëw di wax ci, damay dugg ci cadre maanaam Fernando lu mu doon wax sànq. Ñun dañoo topp Ousmane Sonko ci maanaam ci lu ñu convaincre mooy projet bi, ci lan mooy ci dëggoom, ci loolu lañ séduire. Ñun topp ñu Ousmane Sonko si dafa galant, topp ñu Ousmane Sonko si dafa beau, topp ñu si Ousmane Sonko si dafa am charme, topp ñu si Ousmane Sonko parce que dañoo bëgg mu doon suñu président. Dañoo topp Ousmane Sonko ngir lan? Daa am li nga xam ne tey daf kaa waxanteeg Sénégalais yi, mu doon ay yéene yu positif. Yéene yu positif yooyu, ñun ñi nga xam ne ñu yor xol yu positif, parce que ku si nekk dafa am ñu yor ñu xol yu positif, am ñu yor xol yu négatif. Te Sénégal la majorité négative bi moo fi bëri. Ñun ñi nga xam ne ñun suñu gis-gis leer na, te amoon nañu yaakaar te am yaqin tam ba léegi ni kii ñu àndal nii mooy waaja, parce que lum ñu mës a wax boobu ba léegi teguwu ci tànkam. Mais nag dañuy waxante dëgg, incompétence mënul yor réew, te réew mas la maanaam yoru ko ba muy metti dëgg. Ñooñ noonu bu ñu toogoon seen kër, amaana kenn du ci dee. Ñooñ noonu dee ci tamit, ñi ci génn kenn demu ci woon pour amoon lu mu yaakaar, parce que ku ci nekkoon ci ñoom yootuwuloon président, ku ci nekkoon ci ñoom yootuwuloon poste ci gouvernement bi. Waaye lu leen ñor mooy lan? Sénégal avancé. Lu leen ñor mooy lan? Nooteel gi ñu noot Sénégal, tënk gi ñu tënkoon Sénégal, dictature bi nga xam ne moom moo fa amoon, loolu lañu bëggoon mu jeex. Mu jaral leen ñu sacrifier seen life, génn jàkkaarloog askan bi, jàkkaarloog ñi nga xam ne tey ñoo nekk force de l'ordre yi nga xam ne ñoo naroon rek seen sécurité, di jàmmaarloog ñoom. Ñooñu yëkkati ay fetal di leen ko dóor, ñii di jël ay mbolde di leen ko dóor, ñii di jël ay liif di leen ko dóor, ba ñenn ñi ñàkk ci seeni bakkan, ñi ñàkk ci seeni cër. Ji nga gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Muy ñoom ñi nga xam ne tey jii ñoo jiite, parce que nit ki mënoo koo jiital ba pare di ko fàkkat, di ko fàdd munta ne. Ñun joxewuñu làmmiñ rocc làmmiñ. Non, non, ñun dañoo joxe làmmiñ, joxe xool, joxe xëtër, te mu doon lu dëgg ci ñun. Yaakaaruñu lenn ci benn poste gouvernement, yaakaaruñu solliciter kenn ci ku nekk ci gouvernement, jéemu ñoo am ak ñoom benn contact ci loolu. Waaye ba xeex jotee dañoo xeex, ba jàmmaarloo jotee dañoo jàmmaarloo. Sénégal laajul lenn. Mooy lan? Ku yar sa xar, xar rek laa lay jox ci misaal. Nit ñëw fekk foofu noonu rendi sa xar, yaakaar naa ni di ngeen dem ci yoon wala mu rayante ak yow. Ndegam kon mala bi nga xam ne tey jii la ñuy fekk rendi ko, yoon war a am ci yow loxo.
Rawatina ay bakkanu doomu aadama yi rot, rawatina ay nit ñi nga xam ne dañoo jóg pour xeex injustice, rawatina ay nit ñi nga xam ne dañoo jóg pour xeexaloon seen réew. Parce que Sénégal métti woon na, Sénégal tolloon na fi nga xam ne gor ñi sañ ñu wax, Sénégal tolloon na fi nga xam ne gor ñi dañuy làkku, Sénégal tolloon na fi nga xam ne gor ñi dañuy xiif, Sénégal tolloon na fi nga xam ne gor ñi amatuñu liggéey, Sénégal tolloon na fi nga xam ne ay naafeek ak ay fenkat ñoo ko doon jiite. Ku mënul fen rek bokkoo. Képp ku dàqoon duul, ñu jël la teg la ci boppu gouvernement. Te loolu noonu tey yaakaar nañ moom lañ fi dindi, te loolu lañ fi bëgg a jëlee. Kon lu mel noonu bu ñu ñëwee ba gëmloo ñu woon carrément que lépp li nga xam ne tey moo nekkoon nakaru askan bi, lépp li nga xam ne tey askan bi daan na ko daj boobu ba léegi, ñun bu ñu fi toogee danañ ko saafaral, mu jaral ci ay bakkan yi rot. Ku ci ne xam na ni dund neex na lool, amul kenn ko doon kaay teg fii nga jàkkaarloo moom mu leer ko ne day dee, mu ñëw ne la damay dee. Kenn ragalu ko, ndax kenn ku ci nekk bés dina ñëw da nga dem, waaye tamit kenn ñemew ko. Yaakaar naa ni bu la Yàlla wooyee rek nga xam ne bés bi sa bés la, bés boobu da ngay dem. Waaye kenn du gis ne dee ngeen ne ma xaar ma dem jàkkaarloog dee gi mu reyam. Comme buñ demoon ba tollu foofu noonu, nga xam ne kon Sénégalais yi sës nañ, nga xam ni réew bi metti na, nga xam ne nooteel bi ëpp na, mu jaral ci ñenn ñi jóg jàmmaarloog gouvernement bi, mu jaral ci ñenn ñu jóg jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo yor ay ngànnaay te ñoom yoruñu ngànnaay. Mu leeroon na ni fi ñuy dem nii musiba mën na leen fa fekk, te amaana ñoo looloo leen ci dal. Kon ñun ñaanuñu lenn, laajuñu lenn, lu ñu wax rek mooy que justice soit faite. Te nag jullite gi ak yaakaar gi ak wóolu gi nga xam ne loolu lañu amoon ci ñoom, moo tax ba mu ñëwee ba mu ñu nee joxoñ leen ne kee, ñu ne kee la. Te ba tey ba suba fu ñu joxoñ ne fii la, ñu ne fee la. Waaye tamit dafa am li nga xam ne dañ ko digge woon ak askan bi, te digge bor la, digge bor la. Am na ñi nga xam ne Fernando wax na ko sànq, seeni doom juddu nañ fi te gisuñu seeni doom, seeni doom juddu nañ fi te gisuñu seeni baay, ñii gisuñu seeni yaay. Te li ko waral ngir lan? Bëgg rek Sénégal avancé. Li ko waral bëggoon rek nooteel gi nga xam ne nootoon nañ ñu ko jeex. Kon nañu xoolaat bu baax, dawalaat tamit xel yi, amaat yërmande, dawal xolu jullit, parce que Sénégal mën nañ ne majorité bi jullit ñi la, ñenn ñi ay chrétien lañ. Kon nañu rafetalaat affaire yi, nañu ragalaat Yàlla, ittaxulaa, ñi ragal Yàlla ba lépp li nga xam ne diggawoon nañ ko ak askan bi mooy que justice soit faite. Bu nekkee nag dañoo am incompétence, nañ jënd tam jàkkaarloog askan bi ne carrément que lii ñi digge woon ak yéen mënuñu ko ndax par manque de compétence. Parce que amul benn enquête bi ñu fa war a def bi nga xam ne war na nekk enquête bu profond, parce que lépp flagrant délit, lépp flagrant délit la. Ki nekkoon ministre de la justice xam nañ ko, képp ki nga xam ne moo nekkoon supérieur ci chef de division bu mu mënta nekk xam nañ ko, rawatina li nga xam ne y avait des vidéos, te loolu preuve mënul weesu loolu. Te bu ñuy wax tey ji ci cadre lu jëm ci enquête, Sénégal bokk na ci parmi les meilleurs en Afrique. Kon gàllawaay cër googu nga xam ne ak image boobu nga xam ne Sénégal ñoo ngi ko koy xoolee, Sénégal war na doon nit ki réew bi nga xam ne exemple la, parce que Sénégal Afrique yëpp taxaw di ko xool, Sénégal monde bi yëpp a ubbi seen bët di ko xool. Parce que lan dañ ne la Sénégal est un pays de droit. Kon yéen ñi nga xam ne tey jàpp nañ ni ay nit ñi jub ngeen, te ñu ne la Sénégal c'était un pays de droit et ça restera toujours un pays de droit, mu amoon ci ay loxo sàmbaaboo yu mu nekkoon, ñi nga xam ne ay fenkat ak ay tappalekat, ñi jële ko ci ñoom teg ko ci loxo yi nga xam ne jàpp nañ ni ñii ay loxo yu jub lañ. Ngalawaay jubal leen, ndax yéen na ni jub jubal jubanti. Ngalawaay kon slogan boobu bu leen ko mës a wàcc. Feral leen rongoñu baadoola yi, feral leen rongoñu ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ba boobu ba léegi seeni ay waajur ak seeni njaboot ñoo ngi jooy. Laaju ñu leen lenn, justice rek lañ leen laaj.
Maa ngi jéggaluwaat nag pour bañ a monopoliser parole bi, Fernando.
Mais Dia, li nga wax dafa am solo quoi. Gis nga Diomaye mandaam bi, barki Seydina Mohamed, gis nga bu ci réglé wul affaire martyr yi nii, ah, échec total la quoi. Te man dama gëm ne ah loolu, maanaam man dama gëm ne Yàlla daf ko fal pour mu régler loolu quoi. Gis nga loolu bu ko réglé wul, mënul fexe ba am ndam si dara quoi. Comme ça Fernando wax na ko, muy dund bu yomb ak dund bu seer rek. Sénégalais yi, ah, dafa am lu nekk seen xol te dafa am ay man Sénégalais dañu gaaw a fàtte quoi en fait, si ñenn ñi quoi, ñi ma ko suñu wax. Parce que dafa am ay vidéo yoo xam ne kenn mënu ko dugal TikTok. Tey boo ko dugaloon TikTok, léegi ñu supprimer kii, léegi ñu bloqué sa compte quoi en fait. Am na vidéo yoo xamante ni tey dama bëgg Sénégalais yi demaat YouTube quoi, ñu dem tapé waat, ñu xoolaat yenn vidéo yi quoi, ak rey yu ñaaw yi gars yi doon rey Sénégalais yi quoi. Ay boy yu ndaw yoo xamante ni 20 ans, 30 ans, ay xale yu ndaw yoo xam ne avenir, xam ne si ñoo xamante ni ay yaakaaru famille lañu woon quoi en fait, ñoo xamante ni ay benn doom lañu woon seen yaay. Am na si benn booy boo xam ne Casamance, booy bi ñaari tànkam lañ dagg, te booy bi benn doom la woon si waajuram yi. Xam nga tey kooku noonu mi ngi dund, mais lu mu mën kooku parce que da nga naan dundam ak deem kii, dundam amul sens quoi en fait, parce que mënul def dara. Xam nga kon gars yi dama bëgg ñu delluwaat ginnaaw quoi. Li fi xewoon yàggul quoi, loolu yàggul même pas. Xam nga na gars yi delluwaat en arrière quoi, ñu demaat seetaan waat vidéo yooyu quoi, ñu xool rey yu ñaaw yi ñu doon rey Sénégalais yi quoi. Léegi loolu noonu tey yow mënoo jël nguur après nga dëgg si sa tànk quoi. Yéen ngeen fi nekk di doxal. Te man dama gëm ne tey Pastef tey muy DG yi ñu fal ak ministres yi ñu fal ak gens yu mel noonu ak ñi nga xamante ni ñëpp ñi ngi am ay poste instant yi, ñi ngi am seeni salaire, ñi ngi man gëm naa ne ñi ngi dund seen dund quoi en fait, ñi ngi yor seeni njaboot di yor seeni doom. Te Sénégal bu nekkee si xat-xat tey, dafa am ñoo xamante ni ñooy taxaw, muy doomu baadoolo yi, parce que ñooñu ñoo bëgg a changer seen vie, ñooñu ñoo bëgg a changer seen dund, ñooñu ñooy taxaw joxe seen bakkan xeex. Mais après ñeneen dañuy ñëw mel ni ku fa mel ni dañuy fàtte quoi en fait. Parce que tamit loolu mënul wéy quoi en fait. Ñun Sénégalais yi mënuñu dundee noonu. Ñun mënuñu nekk ay baadoola bëgg a defar Sénégal, ñun bëgg a changer suñu dund. Ñun saa yu ñu xeexee ba jàpp ne ñun changer nañ li ñu bëgg a changer, ñàkk suñu bakkan, xam nga ñii perte ci seeni tànk, ñii perte ci seeni liggéey, après bu ñëwaatee même chose di amaat quoi. Te fekk réglé wuñu justice bii nii, même chose mooy amaat après. Parce que après dañ naan dañ koy def, après du mujj fenn, parce que dañ naan jaaroon na fi quoi en fait, parce que amoon na fi, amaat na fi, fu mu mujjee fenn. Bii tamit te bii moo gën a pire. Bii imagineel nii bii nii après nekk loo xamante ni dafay niil quoi, atte wuñ leen rey, teguñu leen benn daan, après dañ koy defaat. Après boobaa ñun baadoole yi ñu ñoo siy gën a dee. Ñun kañ la suñu dund di changer Sénégal? Ñun baadoole ak kan moo ñuy xeexal en fait? Kan moo yor suñu voix? Tey man dama gëm ne waa Pastef ñoo war a gën a mal placé.
Merci beaucoup waay. Kii daa mel ne connexion moo dem de ah. Jaa jaa kontaan nañ waay. Kàddu yi am na solo trop. Man daal.
Ah ok, waaw, nice waaw.
Gars yi daal gis nga bu ñuy wax naan ay nguuru Jomaay, nañ boole ñëpp, nguuru Jomaay ak Sonko ak Yacine Fall ak.
Non, loolu moom dëgg bu wér la.
Ñoom ñëpp nañ leen wax. Buñ jël rek affaire yi naan ay nguuru Jomaay ak nangam, ñoom ñëpp la. Parce que ku si nekk da nga am ay responsable jiite.
C'est ça.
Ba ñuy xeex, ñoom ñëpp lañ doon xeexal. Ñun xeexaluñu Jomaay rek bàyyi Ousmane Sonko, ñoom ñëpp lañ doon xeexal. Kon buñ jël dara di ko te bi nguuru jotee, ñoom ñëpp ñoom ñoo nguuru.
Gisoo leen ku si nekk instant bi ñi seen lex yi nuuxoon instant bi xoggale ko la. Ah ñi ràggoon am nañ yaram.
Mais Mais loolu laa doon expliquer sànq, sama réseau moo daw, mais tey ja ñëpp comprendre nañ ne.
Jëlal benn photo Ngagne Demba Touré rek avant nga xoolaat ko après photo. Ñoom ñëpp a ngi noos. Guy Marius Sagna mi fi nekkoon di bëree ak a daanaka tëlli tëllee ka xeex ak policiers yi chaque jour sax, léegi ma nga yor biiram, yor ñaari ab ñaareelam, jàpp njaaxam, moom nekk député am, di lekk salaire am, toog jàpp njàmburam.
C'est ça.
Maanaam daal réew mi kenn xeexalutu fi kenn, ñëpp ngi toog.
Mais Fernando, loolu laa doon wax sànq, sama réseau moo dem, mais man nee naa leen carrément ñoom kenn waru leen gën a mal placé chaque jour di wax ci loolu noonu, martyr yi nii.
Parce que ñoom tey fi ñu toog di fayee ko chaque mois ay millions, tey ñun ñuy booy yi ñu doon xeex tey, kan moo ci am? Amaana am na suñu bëri dañoo perte seen liggéey, li ñu doon am par weer amatuñ ko sax, ñu ngi toog di sommer. Yow ñooñu xeex tey, yow ngay fayee ko ay millions, nekk ak sa njaboot, te toujours ñun baadoolo yi ñooy xeex. Toujours saa yu Sénégal nekkee si ay jafe-jafe, ñun la ñuy génne xeexloo ñu, reyloo ñu. Après ñoom bu ñu toogee, maanaam noos gu metti mooy tax ñu fàtte lépp quoi. Parce que sénégalais, na ma Yàlla jégal, mais dafa bëri ay baadoola. Gis nga, bu ñu xasee ba seen dund changé, dañuy fàtte lépp lu nga xamante ni pas doon nañ ko dund. Parce que gis nga dund ñoom dafa mel ne dañoo am ay rêve quoi. En fait dañuy am ay rêve, bu ñu xasee ba jot rêve boobu noonu, ah, dañuy fàtte lépp. Seen rêve boobu rek la ñuy focus pour rêve ko quoi, pour fournir ko. Parce que bëri na si ñu nga xamante nii sa waay, ñoom instant yi nii oto yu neex yi ñuy dawal sa waay, appartement yu neex yi ñuy dëkk, instant ko soxna yu rafet yi ñuy takk sa waay, bëgguñu dara ku leen ko yàqal. Talatuñ sax ay booy yu deew ak yooyu. Ñun ñoo fiy nekk di xeex depuis boobu ba tey, parce que ñun la suñ dund changé gul ci dara. Tey lii nag kenn mënu ko téye nii nii ah, bàyyi ko nii mu seddu quoi. Ah, ñun de duñ ko def. Man de, barke Seydina Mohamed, ah, te yow moom xam naa ne Fernando si xeex boobu nga nekk, ku mel ni ay jaa ak ñu mel noonu, xam nga si xeex boobu lañ nekk quoi. Tey ñun suñu bopp ak suñu conscience, saa yu ñu yeewoo suñu xel dañuy nekk si boo yooyu nga xamante ni dañu xeex ba dee, ak boo yooyu nga xam ne ni dañu xeex ñàkk seen bagan, ñàkk seen tànk, ñooñu nga xam ne dañu ñàkk seen loxo. Am na si ñu nga xamante ni seen dund amatul njëriñ. Lan moo taxoon ñu doon xeex? Pour libérer Sénégal, pour Sénégal changer ba ñëpp mën a gis seen bopp ci Sénégal. Mais tey am na yi ñoo xamante ni saa yi discours yi ñu doon def defatuñ ko. Dañ doon nekk si plateau télé yi 24 heures sur 24 di xeex rek. Boo waxee ñu naan waaw, booy ñi rey, booy nañu nanga. Mais bi ñu demee ba jot nguur, déggatoo ci kenn ku nekk si plateau télé yi di wax loolu.
Xam nga, dagguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Xam nga lu waral lool? Parce que dëgg neexul, parce que booy wax rek des fois ñenn ñi mën nañ taxaw na kii kenn xamul fu mu far. Mais ñoom ñooñ ñi nga xam ne tey ñoom lañ doon xeexal, ñu xeexuñu ngir ñoom, waaye dañoo doon xeex ngir Sénégal, te amoon tam yaakaar ni ñoom tey mën nañoo jubal affaire yi yëpp, comme niñ ko waxee, jub jubanti, jub jubal jubanti. Amul kenn ci ñoom ki nga xam ne tey membre de famille am bëm nañ ko ci affaire yi. Amul kenn ci ñoom ki nga xam ne membre de famille am, njabootam rey nañ ko ci affaire wala gaañ nañ ko ci affaire yi. Raison pour laquelle, monsieur le président de la République, respecté nañ la lool, ñoo ngi lay jox sa cër ak sa wàccuwaay. Waaye ba mu tàngee dëgg sa kii nu mu tëti Sandaga ba, dangaa daw di làqu. Ndegam yow maanaam bal tàkkul, fetal jógul, nga daw di làqu. Ay xale yu ndaw jàkkaarloog askan, jàkkaarloog policiers yi, bal tàkk, fetal di kii, te dawuñu ba ñàkk ci seen bakkan. War ngeen a am ngor nag vraiment, ngeen gëstuwaat ñooñ, parce que du njabootu Ousmane Sonko bu ñuy yaakaar tamit, parce que moo ñu séduire ci ay discours am, moo ñu séduire tamit ci dëggoom, te ba léegi tam ci loolu tam la ñuy dox, te am nañ ci yaakaar. Moom tamit amul kenn ki nga xam ne kuy njabootam ñu ne la kii njabootam la bu mu sukk jur, wala membre de famille am la bu mu jege lool, bu mu bokkal, moom la ñu rey. Amul kenn tam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo falu fii, nekk fi ay député wala ay ministre, ñu ne la kii rey nañ rakkam wala rey nañ doomam wala rey nañu jabaram. Amul. Ñu ci rey ñëpp ay doomu baadoola la. Kon doomu baadoola yooyu noonu tax ñi rey leen ba tax yéen ngeen toog, nga la waay na justice bi tegu ci kaw table bi, loolu la ñuy xaar. Yeggalil kii naaru, maa ngi jéggal.
Waaye non, c'est ça de, ñu de justice la ñuy laaj quoi.
Mooy dëgg de.
Waaw, c'est ça.
Daal la
Li ñu laaj bëriwul de. Waaw, justice.
ku mën a Ku mën a xam daal kan moo war a dooni président 2029, ku ko mën a lijjanti ak présidentielle 2029, ku mën a lijjanti loolu, xanaa war ngaa mën a lijjanti 2021 li fi xewoon, nga xam ne weesu na. Ah, moo lay wan ne la gars yi ñun taluñu, ñoom seen bopp lañ nekk de gars yi.
Dëgg la.
Taluñu ñi dee nii, taluñu. Loolu mooy wane ne taluñu ñi dee, ñoom ñi ngi seen bopp.
Mais Fernando, gis nga Ousmane Sonko keroog dafa wax benn wax boo xamante ni man nag des fois nag naa leen wax leen de, man Sonko rek laa, Sonko daf topp naa ko si lépp nag, mais des fois mu wax loo xamante ni man du ma ci ànd ak moom de. Parce que tamit dañu waxante dëgg, man yàgg naa topp di xeex Sonko, moom moo tax ma dugg ci affaire politique, moo tax may. Mais gis nga affaire bi mu wax noonu ne maanaam am na si victime yoo xamante ni nii, maanaam li mu wax ne gars yi dañu jàpp ne ñenn ñi dañ leen seetaan fii, seetaan nañu fi kenn nag yu mel noonu. Xam nga waxoon na fi yu mel noonu, mais am na si yoo xamante ni, ah Fernando, man témoin laa si. Gis nga am na si yenn blessures yoo xamante ni gars yoo xamante ni barki Alxuraan dañ leen seetaanoon.
Man am na si benn sama benn gain bu nga xamante ni ñi ngi koy wax ñaf, mosoon na fi def benn vidéo, ay benn famille moo ko woo na ko carrément suñu doom bi nii dañ ko tiire woon bal ci kii bi, mais ba tey ñun ñooy jël suñuy moyens, instant yi xamatuñ fu ñuy jëm amatu. Mu def si benn vidéo, dañ ko woo na ko dindil vidéo bi. Après ñu ne ko léegi kooku jox ñu contact am ak yu mel te ñooñu dañoo bëri woon. Man amoon naa si trois personnes yoo xamante ni jotoon naa leen xam, ñoo xamante ni gars yi dañ leen doon seetaan quoi. C'est ça. Te waaw, man loo tax Sonko bi mu waxee loolu, ma ne ko carrément yow am na loo xam ne peut-être gars yi dañ la ko dul wax, wala am na yoo te moom mënoo xam lépp quoi en fait. Comprendre nga? Moo tax souvent ñoom bu ñuy wax ak ñoom, il faut ñuy wax ak ñoom ci dal, parce que gars yi dañoo dund lu metti loo xamante ni booy wax ak ñoom.
Ñoo la gën a xam lépp.
C'est ça, il faut ngay dal booy wax ak ñoom, di wax ak ñoom, xam nga, si ton bu dal quoi, parce que li ñu dund dafa metti. Gis nga tey Ousmane Sonko dëgg la, victime la, dund na lu metti quoi tey. Mais am na ñu nga xamante ni sa waay, gis nga doom, bakkanu doomu aadama, yow nga am sa doom, yaakaar ko ëllëg mu am dara pour mën la dimbali, ñu ray ko, kooku kan moo la gën a mettile? Te donte Ousmane Sonko dund li muy dund, dund na ko, Yàlla dem na ba teggil ko ko. Tey instant mi ngi dina dem ba mel ni musu ko dund, dañ koy dem ba dañ koy nettali, te mi nettali boobu day dem ba nekk, day nekk sax bànneex, parce que day nekk jaar-jaar boo xamante nii maanaam day nekk lu am solo loo xamante ni tey ay njabootam sax dañuy fier quoi, ay sëtam dañuy fier ci moom. Mais ki nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam te waajuram yaakaaroon ci moom, wala ki nga xamante ni dafa amoon soxna, soxnaam toll en état mu génn àdduna, doomam bi nga xamante ni war na judd fekk ko, kooku kan moo gën a mettile? Ak ki nga xamante ni dañu dagg ñaari tànkam, ki nga xamante ni dañu dagg ñaari loxom, wala ki nga xamante ni dañu dagg loxom, ah ñooñu kan moo leen gën a mettile? Moo tax ak lu mën di xew rek, gis nga ñooñu booy wax ak ñoom, da ngay wax ak ñoom si ton bu dal, ton bu teey quoi. Xam ne dañoo am naqar loo xamante nii maanaam mun nañ sax ñoom di waxee noo xamante ni sax amaana seen naqar moo leen di yóbbee loolu quoi. C'est ça. Te gars yi du leen wax lépp, il faut que loolu dafay am, parce que ñëpp dégg nañ tey Maimouna Dièye bi mu ñëwee lan la wax. Dafa ne am na ñu nga xamante ni dañu infiltré woon, ñoo xamante ni bokkuñu woon ci affaire yi, wax ay wax yoo xamante ni doo comprendre. Mais loolu ñoom seen ñoom loolu noonu ñoom la quoi en fait. Mais tey fii nii képp ku nga xam ne ni dooroon nañ la bal, ah war nañ la war a mën a xam, war nañ la mën a toppatoo. Tama li ma si gën a jaaxal Fernando, ñoom est-ce que am na ñu ñu évacuer yóbbu leen bitim réew te xam nañ ne mënuñu fajoo Sénégal? Xam nañ ne Sénégal kuñ fi dóor bal mu fëtt sa biir sa waay, mënuñu la fi faj, buñ la fi fajee tamit doo wér. Te man gis ma kenn ku ñu évacuer yóbbu la pour faj la bitim réew. Peut-être nag am na, dama ko gisul laa wax. Mais yooyu noonu yu mel noonu tey am na si gars yi, am na si ñu dee ñoom bi ñu jëlee nguur gi, am na si ay quelques boy yu faatu yoo xam ne ay bal la leen dóora. Mais te li ma si gën a jaaxal, naa feq gi yenn patriotes yi naa feq te ñu si bëri am na si boo yoo gis nga man dama seetlu benn dem na ba benn instant man dama doon live di ci wax, mais am na patriotes yu naa feq yoo xamante ni boo ci nekkee di wax dañu lay bëgg, duñu bëgg sax nga wax jooju jëm kaw quoi en fait, parce que dañuy bëgg nëpp nëppal. Te ñoom dañuy yor seeni compte wala ñu koy dugal di ci dugal ay vidéo, di ci def ay vidéo pour di jàppale ñooñu, mais dañuy bëgg di nëpp nëppal affaire yi ci suuf quoi. Boo waxee ñu naan la saa yi wax ko ci suuf ak li jaaral fii li jënd ko ci suuf, te ci suuf dara du fa régler. Loolu moo fi am. Gis ngeen ni booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci dëgg quoi. Bu defee lu jaadu nga ne ko nice quoi, bu deful lu jaadu tamit nga génn na ko carrément def li nga def jaadu, parce que ñun noonu lañ àndee ak ñoom. C'est ça quoi. Mais li fi nekkoon sax kenn mënul xam lu mu doon quoi. Xam nga nañuy waxante dëgg, gars yi nañu nekk seen live yi di wax li am. Képp ku nga xamante ni am nga blessure boo nga xamante ni saa yi toppatoowuñ la, ngay taal live dénoncé ko, ñi ko war a yëg yëg ko. Mais sama commune boobu noonu tey bi mu defee vidéo boobu dañ ko woo si nga xam ne gars yi dañ lay suivre, gars yi dañ lay suivre, gars yi dañ ko woo na ko supprimer vidéo bi, kooku wax ñu kan ak kan la ñu. Après si lañ dem doo ko toppatoo grâce à boy boobu noonu vidéo bi mu def, parce que am na compte ba am doole. Peut-être bi mu defee vidéo bi viral, ñoom ñu jot ci. Mais am na si ñu dee ñoo xamante ni am na ñu leen doon taxawoo duñ dee, te loolu mooy dëgg. Mais boo ko waxee ñu naan la noonu, man de ànduma ak ñoom noonu quoi, wax dëgg si Yàlla quoi. Man damay ànd ak ñoom si dëgg. Lépp lu ñu def loo xamante ni gonga la, man dama koy wax quoi. Lépp lu ñu war a def loo xam ne dañ ko war a fésal, ñu ne carrément lii da ngeen ko war a def, defoo leen ko, dañ ko war a wone. Waaw, comme li nga wax rek Fernando, gis nga Ousmane Sonko ñi ànd ak moom te xamuñu li ànd ak moom moo bëri. Am na ñoo xam ne ma riirandoo rek moo leen yóbbu. Xew-xew am na, dara am na, ñu def benn délégation wanewu def ay affaire, maanaam mbumbaay xumbaay rek moo leen ci dugal, mais xamuñu li ñuy xeex ak lu ñuy topp.
Te daf cee bëri. C'est ça quoi.
Xool rek ci martyr yi, da nga koy xool rek ci bi ñu wootee Grand Théâtre, mooy kiiwu martyr yi, ay nit ñu dee, ñii ñàkk seen bakkan, ñii dagg seen cër yi, nit ñi war faa nekk ak naqar, ah, ñu fay nekk di xumbaay ak xumbaay. di yuux Ñàkk fayda, di yuuxaloo quoi, ci biir yi salle ñuy yuuxaloo, ay nit nekk fa di jooy ndax seen métit yi, ah, ñu dajale parents ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen doom ak victime yi nga xam ne dañ leen di def ay naqar, ñu ñëw di def ay discours yu daw yaram.
Ak a togg ay lekk fii sax.
Nit ñi di ko def discours yoo xam ne dafa ànd ak tristesse, mais sénégalais yi xoolal ñi topp Ousmane Sonko ngir ay buzz ak ay coow ak maanaam yu ñàkk fayda yooyu noonu quoi, ne ci biir salle bi di wele leli, di def yoo xam ne ñii di sinap, ñii jaar nii. Man daal Sénégal léegi kenn xamul ban réew la quoi. Non, Sénégal yàqu na.
Non, mooy ñi ma la wax rek, ñu topp Sonko te xamuñu ko topp. Sonko pourtant Ousmane Sonko noonu la leen di jéppee.
Te ñoom
Ah, Sonko kanam gi day sayn si ñoom, te pourtant nag xalal Sonko day wax ak ñoom mais duñ ko dégg. Man loolu moo ma gën a jaaxal ci ñoom. Chaque instant daf leen di téye, weer leen quoi, wax leen non.
Dégg ko yombul de, dégg ko yombul de, dafa jafe de.
Mais li nga wax noonu, man déggoon naa ne man rek maa ko seetlu.
Beneen bi Beneen côté bi mooy ñi nga xam ne tey ñàkk nañ ci seeni njaboot. Tey lu gënoon logique ci état bi, ñoo ngi fii di joxe ay subvention, ay fonds FDCU, ay mbirum musique ak affaire yi ñàkk fayda yooyu. Mais pourquoi pas ñooñu noonu tey ji ñu dédommager leen? Pourquoi pas ñooñu noonu ñu xool ci famille bi, gis ni ñii ñàkkoon nañu yaakaar ci famille bi, ñu jël kenn ci famille bi wutal ko liggéey.
Oui, surtout.
Mais yooyu noonu yëpp, c'est des choses yi nga xam ne ñoom dañ ko war a def parce que seen wareef la ak diggante ak ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen ay bakkan, seeni wareef la ak seen diggante ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seeni cër, parce que ñooñu war nañ ñoon état ji nga Sénégal milliards yi fiy génn, dañ naan Sénégal amul xaay, amul xaay, mais chaque jour nga dégg fi ay milliards. Milliards yooyu noonu ci génn, bu ñu compté, bu ñu génne woon tey ji 1 milliard, mën nañoo jàppale ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci naqar, perte seen famille, ñi nga xam ne tey jii ñoo ci ñàkk seeni ay cër, ñi am luñ def, wala ñu yóbbu leen ci ay sociétés yi nga xam ne dañ leen recommander, ñi jël leen fa, defar leen ay CDI, di leen jàppale. Te looloy dëgg, parce que ñooñu c'est des gens yi nga xam ne tey dañoo mérité ñi jàppale leen. C'est des gens yi nga xam ne ñoom waruñu leen fàtte ilaa yow mi diin, parce que bu nekkuloon tey ñooñu seen cër yooyu ñu ñàkk, su nekkuloon ne ñooñu seen bakkan yooyu ñu ñàkk tey, amaana ñoom duñ leen dégg ba ñuy yegg tey fu ñu yegg. Ndax tey moor, dañuy waxante dëgg, moor yooyu bokk na ci li gën a tax Macky Sall reculer, blessé yooyu bokk na ci li gën a tax Macky Sall reculer, bokk na ci li gën a tax réew mi dal. Parce que sénégalais mooy comme niñ koy waxee, sénégalais ñeme na coow, ñeme na riir, waaye ñemewul dee.
Oui, c'est ça, hein. C'est ça.
Sénégalais mën na fen, mën na sos, waaye ñemewul dee. Kon ñooñu noonu tey ñoom fu ñu dem ba àgg, mën nañ ne Yàlla ak yonente bi ak ñooñu bokk nañ ci. Kon ngalawaay nañu xoolaat ñooñu noonu bu baax, xool ay subvention yi ñu leen mën a subventionné, jàppale leen, ñenn ñi ñu mën a dédommager, ñu dédommager leen, parce que bakkan kenn mënu koo fay. Waaye comme niñ koy waxee, maanaam boo gaañoo massa fajul góom, waaye sedd na xol. Waaw, nañu xoolaat bu baax tam ci côté boobu.
Man de jaa xam nga lan laay wax sénégalais yi, nañu gën a conscient, surtout ñun baa doole yi sax laay wax, dama ciy boole sama bopp. Gis nga, nañu gën a conscient quoi. Sa waay, gis nga li ma gis nii dalul xel quoi. Bu benn sénégalais nangooti sa waay ñu lay génne di la defloo yi quoi, wala ñu naan la xeex, damay xeex pour Sénégal. Dëgg la, xeex pour Sénégal am na solo de, mais mënoo xeex ba pare après nga nekk victime, ah, après justice war a ñëw, après rien quoi. Gis nga fii ay nit yàgg nañ fi dee ndax politique te du mujj fenn. Te bii dafa gën a pire parce que bii li fi dee dafa bëri, 80 personnes, te loolu rek lañu xam, loolu rek lañu wax, te amaana ëpp na loolu. Tey waa APR yi lan lañ doon wax? Ku dee yaa perte. Ba ci Mimi Touré mii tey nekk fii di def sale boulot yi nii nga xamante ni mën na indi dégâts ci Sénégal, mën na fi indeeti problème. Lañ doon wax naan ku dee yaay perte, tee leen seen doom yi. Tey Ousmane Sonko li mu wax fee leer na, justice bi kenn mënu leen a xoj. Yacine Fall fal nañ ko, mënul def li, mënul def laa, loolu wax la.
Ki nga xamante ni moo war a changer loolu noonu, kan mooy kan? Bassirou Diomaye, parce que moom mooy président. Am na foo xamante ni moom rek moo fa loxom moo moom rek la loxom mën a dugg foofu pour changer. Am na foo xam ne Sonko mënu fa am accès, ministre de la justice mënu fa am accès. Foofu Diomaye kese moo fa war a mën a def li mu fa war a def, changer, raxas, pour maanaam indi ñu nga xamante ni dinañ joxal justice bu jaar. Parce que ñooñu ñu fa nekkoon, ñoo bi ñu fi nekkee di rey fi booy yi ak bi ñu fi nekkee di jàpp booy yi, ñooñu ñoo fa nekkoon. Léegi ñooñu, yow nan ngay ñëwee bàyyi la bàyyiwaat leen foofu? Est-ce que ñooñu war nañ mën dinañ leeral affaire booy yi dee ak li xewoon Sénégal? Ñooñu duñ ko mës a leeral. Léegi loolu nan Ousmane Sonko wax na leen ko. Léegi nag man dama jàpp ne sax boo gisee gars yi naan 2029, 2029, parce que jàpp na ne pro bu ñëwee loolu dina changer. Mais loolu tey Diomaye bi mu ñëwee loolu la war a mën a changer, parce que moom dama jàpp ne réew mi, man dama jàpp ne li gënoon nekk priorité mooy boo jëlee réew mi takk muy affaire justice ak affaire li fi amoon 2021 ba 2022. Xam nga loolu noonu dañ ko waroon régler si saa si, parce que loolu moo waroon nekk priorité, moo waroon nekk gën a nekk priorité leneen. Mais instant yii nii bay bayal nañ ko ba nga xamante ni même kulunaa yi lu leen neex lañ ciy wax. Tey man déglu naa benn vidéo Aïssatou Diop Fall mu ne boo yooyu dee noonu, am na si ñoo xamante ni seen dee mérité nañ ko, parce que dañ doon taal wala dañ doon nangam ñu ray leen. Te lan moo ko wóor ne ñooñu dee la loolu lañ doon def? Te instant yii nii fu dee bu fekkoon ne réew mu normal lañ nekk, kooku dañ ko waroon woo. Loolu mu wax, loolu muy wax noonu, loolu mën na taal réew. Imaginel yow, man sama doom, man ma dégg Aïssatou Diop Fall di wax loolu tey, man sama doom ñu ray ko si loolu noonu. Mais tey bu sama xol bu ma amul xel ki non, bu ma amul maîtrise dëgg dëgg dëgg, man Aïssatou Diop Fall fu ma ko gis mën naa def loo xamante ni sax loolu mën na indi leneen quoi en fait. Te yooyu noonu warul nekk loo xamante dañ koy bay bayal ci réew mi. Kon Sénégal, ah, gis ngeen ni muy doxee nii, billaahi du noonu la war a doxee. Te ni muy doxee nii mënul ñu fexe ba mu changer si ni muy doxee nii, parce que toujours baadoole yi ñooy nekk ay victimes quoi. Toujours ñun la ñuy xeexloo, ñun la ñuy defloo lu nekk. Après ñoom bu ñu ñëwee toog, ñoom seeni rêve la ñuy réaliser quoi. C'est ça, loolu dafa leer te ñëpp te dañ ko gis quoi en fait. Dañu nekk di ko gis. Nga gis ku nga xamante ni DG bu nga xamante danaa la man 7 millions kese laay fayeeku, di ko néewal quoi. Te man dama gëmoon ne gis nga gars yi bi ñu ñëwee ak li xew Sénégal ak ñi ñu rey ñëpp, man gëmoon naa ne seen 1 million sax bari woon na si ñoom. Dañu waroon a futteeku rey seen bopp pour Sénégal, parce que xeex ba dee, yaakaar naa loolu mooy foofu la yem. Te booy yi dañoo xeex ba dee, comme li nga ko waxee. Gis nga dee yombul la, joxe sa bakkan jàkkaarloog ñoo xam ne ay bal pistolet lañ yor, nga jàkkaarloog ay ñoo xamante nii sa waay buñ la reyee jàpp nga ne du maanaam buñ la reyee du mujj fenn, nga jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom. Loolu Sénégal bu ko def rek am na lu tax nga def ko, parce que boo yooyu ñoom xam nañ ne bi ñuy xeex, ñoom xam nañ ne duñu falu ministre, xam nañ ne duñu falu député, xam nañ ne duñu toog si benn décision bu ñuy fu ñuy jëlee décision. Ñoom bi ñuy xeex, Sénégal kese moo taxoon ñu xeex pour ñoom Sénégal boobu dina changer ba ñu mën a dimbali seeni waajur. Mais boo yooyu noonu tey mënuñu xeex ba libérer Sénégal. Yow nga ñëw toog, du DG, du ministre, du député, du kenn ku nga xamante ni dina toog si plateau télé sax ba def émission bi, émission bi jeex te sax doo tudd ay martyr te doo wax si affaire justice. Am na fi, am na si ñoo xamante ni da nga leen invité plateau télé ñu wax ba doo gis sax ñu metti lu loolu. Te ñoom seeni doom duñ mës a génn xeex, seeni jabar duñ mës a génn xeex, seeni doom sax doo leen xam, ñoom duñ mës a génn xeex. Peut-être benn affaire la ñuy bind ñu jàpp leen tëj ci kaso bi. Fii leen di tëj ak fi ñuy tëj baadoole yi sax bokkul. Léegi loolu moo fi nekk. Léegi loolu noonu tey mënul continuer quoi en fait, loolu mënul continuer. Kon instant yii nii Diomaye lépp lu mu def lu dul def justice pour rendre ko booy dee amul sens quoi pour man, barki Seydina Mohamed. Te man dama teel a découragé. Man gars yi xoolal, barki avant dama yàgg a découragé, dama teel a découragé man. Am na si ñoo xamante nag peut-être biñ découragé yàggul, biñ xamee affaire yi fi mu jëm yàggul, mais man naa dama teelu découragé si Diomaye, si gouvernement bi nii. Justice nag yaakaaruma ko si gouvernement bi, billaahi yaakaaruma ko. Dafa metti, man loolu bokk na si li ba gën a naqari sama xol, barki Alxuraan karim, parce que dafa metti quoi, ay xale yu ndaw dee. Am na si ñoo xam ne seen parents yi ba tey ñu ngi leen xalaat. Ba bu ñu waxee rek, fu ñu taxaw wax rek, da ngay xam ne kii mi ngi dundu métit ba tey.
Am na si benn paa boo xamante ni Grand Théâtre, mais pourtant wax na wax bu am solo boo xamante ni man loolu dama ci ànd. Nee na carrément lii niñ ko defee nii waruñu ko defee nii, woote am mbooloo, xam nga, ñu dajaloo, yuuxooloo, def ay affaire. Man loolu dama si d'accord. Man xam nga la laa gëmoon, Ousmane Sonko dajale victime yi, dajale leen si benn salle bu ndaw boo xamante ni moom ñoom kese, ñu toog ñu waxtaan. Même bu ñu koy def en direct, ñu def ko en direct, kenn bañ fa nekk di yuuxaloo. Man tak Ousmane Sonko bi mu jëlee, man danga naa li Fernando seetlu, man jàppoon naa ne man kese maa ko seetlu. Man bañ naa ko ba affaire bi ma koy seetaan en direct, man sama xol bi dafa doon dagg. Ousmane Sonko bi mu jëlee kàddu rek wax, avant muy wax, wax na leen ba pare ne leen dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen dégg ma. Mais jël kàddu tak rek, ñoom respect bi ñuy wax ci Ousmane Sonko sax ak bëggeel gi ñu koy wax, man gëm naa ne nekkul ci ñoom, parce que nit bu nekkee sa kilifa nga respecté ko. Man dama jàpp ne bu la waxee dara da nga ko war a def. Mais tak commencé gu sax ñu yuuxaloo, jóg xàqtaay, tëb dal, ay mag yàllam jëm ay kilifa. Yow nga moom sa xel wala utiliser sa xel, nit ki mi ngi wax ak yow, li muy wax moo am solo, mais du jëmm ji taxaw moo am solo. Parce que Ousmane Sonko bu nekkoon muuma tey, exemple, ñu jéggal ma ci kàddu bi quoi, est-ce que kon ñun Sénégalais yëpp dinañ ko déglu, dinañ ko xam? Kon discours boobu noonu muy génn ci làmmiñam di ñu ko wax, ñun loolu lañ ko toppee, jàpp ne mun na defar Sénégal. Kon bu taxee pour wax ak ñun, mais wax boobu moo ñu amal sens. Mais bu fekkee ne day wax ñuy yuuxu di tëb di dal, wala mu wax benn affaire war a yeggale nga yuuxu tëb dal, kañ ngay comprendre moom li muy wax? Kon est-ce que yow li muy wax moom moo la intéressé, li muy discours am moo la intéressé, wala yow ay marirandoo xumbaay yooyu moo la intéressé? Après doo comprendre quoi. Benn instant da nga leen di mere quoi en fait. Billaahi, man Ousmane Sonko buy wax du ma sax bëgg a noyyi, damay bëgg a toog déglu ko, parce que damay bëgg li muy wax ma koy dégg. Mais am na ñoo xamante ni ñoom seen yoon nekkul ci loolu. Ñoom nañ gis jëmm ji bu taxaw kii benn affaire ñu yuuxaloo, xam nga, si ay mag quoi, si ay kilifa ñoo koy def. Foofu noonu lañu war a jógee te xam ne foofu noonu jëmalewul fenn Sénégal, jëmalewul fenn Sénégal. Ñun Sénégal mooy suñu star. Sénégal la ñu war a xool ni mu développé, Sénégal la ñu war a xool ni mu changé. Tey dëkku tubaab yi nii ñi changé seen réew, ah tey doo maanaam exemple ñi changé seen dëkk yi tey, seen ñoom seen président yi doo leen gis sax ñuy discours, ñuy yuuxu wala ñuy def yenn kii yi quoi. Man dama gëm ne Ousmane Sonko li muy dund nii ak ñun sax daf ko metti quoi. Fi ñu ko teg ak maanaam ni ñuy doxalee ak moom, man gëm naa ne neexu. Fatou a génnoon naka jël. Dia mu nga kii. Mais Dia Fernando dafa mel daa am appel de suba.
Non, au ma appel sax de pourtant. Kii ana Dia, damay commencé man for bët bon. Dia, Dia.